Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bot la woon muñ fa tayoon Barhama juddoo Tayba Ñaseen, mënutoon a ñàkk nag. Moo tax Cheikhaani mën na abba bim ñu koy wayal dafa ne achamsun badat billeyli taaliuha saad wa ma kaana sha'nu shamsi billeyli an tabdu. Waaw, ma ne man ndax li may seen man jant la? Xam nga Cheikhaani dafa laajte, waaye kan moo ko tontu? Maulana Alxaaji Ma Abdou Ñang moo ko tontu, moo ko ne kook ngay seen di ko jaawale ak jant mooy branche leer jant yi, kookoy shamsu sumuusi di badrul buduri. Mu ne achamsun badat billeyli taaliuha saad wa ma kaana sha'nu shamsi billeyli an tabdu. Ma li fenk moom ab jant la, dégg nga, boo xamante ne nii li muy leeral yëpp ak texe la. Ñun de miinuñu woon jant buy fenk guddi, jant buy fenk guddi de miinuñ ko, dégg nga. Mu tegal la ci ne haaja fil qalbi. Waaye way wi Oustaz Ibrahim mi nga xam ne shaa'ir mufliq la, daf koo tëggee noo xam ne daf ma neex ba man su ma koy faral di wax daanaka way Oustaz Ibrahim bi lay indi, parce que bim na achamsun badat bil layli taali'uha saad, daf la say tegal ne wa ammat biha lan waaru fastaysara al qasdu, muy baat bu am maana. Wa ammat biha lan waaru fastaysara al qasdu, mu ne leer yi mat na sëkk, xanaa leer yi matale na, càkkute fii yomb na. Xanaa loolu mooy li Cheikh Ibrahima Niass waxoon radiyallahu anhu ne faydu bii ala yadi saahibiha yadauha ayna shaa bi taqdiri al aziz al jabbar. Faydu baa ngi ci loxol boromam, moo koy teg ci loxol ki ka neex, dégg nga ko, ci nattale ki nga xam ne moom kottu moo not lépp lu mën a dottu, moom rek mooy ki nga xam ne mooy, dégg nga ko, mooy qahaar. Dégg nga mu wax ci biir leetar booba ne faydu bi la budda tamtaddu ala al basitati. Kon nag wa amat biha lanwaaru, waaye fastaysara al qasdu, càkkutee fi yomb na tey. Lii nga xam ne moo tax Madina gii ñu toog, Mawlana Cheikh al Islam Alhaaj Ibrahim radiyallahu anhu daal di ko sanc, te sanc googa taxoon na Seydi wa Mawlaaya Cheikh Ahmad Sukayrij mi nga xam ne jamono duñ ko fàtte, ndax rendez-vous bi mu am ak jamono, taarixam yi ñuy waxtaanee jamono, xamoon nañ ne, xam nañ ne Cheikh Ahmad Sukayrij ku am solo la ci jamono. Soloy Cheikh Ahmad Sukayrij rek pour nga xam ko ak Baye ni mu toll, Cheikh Ibrahima Niass ni mu toll. Keroog bi mu ne jàkk Cheikh Ahmad Sukayrij ca première fois, daf ko ne maa kuntu ta'muluhu haadahu bushraka haada xalifatu qutbil kawni mawaaka. Man de li ma doon mébét ci sama adduna yëpp mu ngi, waaw, mbégte maa ngi. Ñu ne ko kookoy kan? Mu ne xalifatu qutbil kawni, kookoy xalifaab qutbub jamono ji, dégg nga, haada xalifatu qutbil kawni mawaaka. Mu mel ni gaa ñi xamuñ ku muy wax. Ca saasa rek mu ne leen sukayrijul qarmu sirrul xatmi man xadaat lahu lmaali fa yaalu kulla man xaaka. Sukayrij laay wax, sang bi, mbootam Cheikhu Tidiane mi, ki nga xam ne mboolem lu kayoo woon wàcce na ci ronam. Cheikh Ahmad Sukayrij moomu ci sancug zaawiye bii ci Madina, Cheikh Ibrahim moo bind baay radiyallahu anhu, dégg nga, ne ko hani an summa hani an fi sha'ni hadihi zawiya. Maa ngi lay ndokkel Alaaji Ibrahim, maa ngi lay ndokkel, dégg nga, ci mbiram zawiya bii allati sadara laka al izn al ghaybi, bi nga xam ne gongeeku na, dégg nga ko, jëm ci yow wala ñeexal la ndigal boo xam ne ndigalul xaybi la, mooy ndigal loo xam ne ca xadaratul xaybiyatu la jógee. Moo tax Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu am na benn tukki mook Oustaz Barham, maa ngi ko nangoo bi lisaanihi shafawiyan, Oustaz Ibrahim Mahmoud Diop qaddasa allahu ruuxahu wa nafaana bi barakaati. Mu ne Cheikh Ibrahim dañ war a dem, bàyyi ne ko Barham, mu ne ko am, mu ne ko bindal lii ma lay wax. Mu ne mu jël xalimbaam, mu ne ko uraana nasiiru wal xarakaatu kulluha bi iznin sarixin min alxadrati allati taalamuuna amraha wannajaaxu muxaqaqun. Wan nañ ma ne ñu ngi dem, dégg nga, te mboolem yëngatu bopp naayoo nañ koo def ci sunu tukki mii, ndigal laa nga gongee ko ci pay ba nga xam ne yéen réeréwoo leen mbiram, yéen xam ngeen ko. Kon bu fekkee Cheikh Ahmad Sukayrij dafa ne bàyyi, dégg nga, sadara laka al izn al ghaybi, kon Cheikh Ahmad Sukayrij xam na Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahim. Mu ne ko fii binaiha, ci tabax ko, waaye nag wa satutimmu ala ahsani xaal, maa ngi lay xamal ne ci zawiya boobu dana egg ci xaal bam gën a rafete. Mu tegal ko ci ne ko wa bashiri alladina maaka, lii moom ñun taalibe ko moom.
Wa bashir alladina maaka bima la aynun ra'at wala uznun sami'at wala xatara ala qalbi basharin. Dégg nga ko, mu ne ko maa ngi lay bégal yow Alaaji Ibrahim, di bégal képp koo xam ne mi ngi ànd ak yow ci loo xam ne bët mus koo tege, waaye nopp mus koo dégg, xolab mbindeef mus koo xalaat. Maa ngi la koy bégalee yow Alaaji Ibrahim. Ne ko nag yow moom fa na nga yëg, ñëpp boole ko yëg ne innakum, naka yéen Alaaji Ibrahim, fil faydati al mawuud, yéen a ngi ci faydu bi nga xam ne moom la sëriñ bi di de promisé woon, yaani moom la sëriñ bi diggee woon ne dina ñëw. Sëriñ bi mooy Seydi Ahmad Tijaani biha wa antum fi tulayatiha, te yéen a nekk ca fenk tel ga, yéenay borom faydu bi. Ndax bul fàtte ne Abdoulaye Wulul Haaj waxoon na Baay radiyallahu anhu ne ko képp ku musa toog ci toog bi rek yow la doon xaar, yow yaay borom xaqiqatan, ku ci masa romb rek majazi la. Dégg nga ko, mu tegal ko ci ne ko falaa yuhimmannakumul munkiruuna al muntaqiduun, bu mu leen itteel sax wala mu leen di xaw a jaxase weddikat yeeg diingatkat yi, déedéet. Wa ubashiruka, maa ngi lay bégal yow Alaaji Ibrahim ne bi annaka min warathati cheikh radiyallahu taala anhu, maa ngi lay xamal ne yow kanaa xamula ne ci ndonol sëriñ bi nga Mawlaana Seydi Abul Abbas Ahmad Tijani. Waaye Cheikh Mouhamad Bachir, Cheikh Ahmad Sukayri dafa tegal baay fii wax joo xam ne man sax comprendre mu ko. Lu tax comprendre mu ko mooy Cheikh Ahmad Sukayri daf ne bàyyi walakinni ilal aan, waaye man ba fii may wax ak yow maa kushifa li an il maqaami alladi waristahu anhu, maa ngi doon jéem a góorgóorlu di gëstu pour xam maqaama mi nga doon ne ci Seydi Ahmad Tijani, waaye ba léegi ba léegi ba léegi gisuma ko. Cheikh Ahmad Sukayri bu demee ba maqaama ci benn maqaama ci góori yàlla yi, te jamonoom dem nañ bam ne moo ngonku tariqa Seydi Ahmad Tidiane di xalifa Cheikhu Tidiane, dem ba kenn ci xalifa Cheikh Tidiane yi maqaama gëm doon ci Seydi Ahmad Tidiane riir Cheikh Ahmad Sukayri, kon ñëpp war nañoo samp laaj muy kuy bàyyi, muy kan mooy bàyyi, muy kan mooy bàyyi. Ñu laaj ko mboolem lu fi yàgg na ma déggee woon annaatiqu rasmi Seydi Mouhamadoul Mahi Ali Cissé wax ko ne weer mas nañ ko koo laaj ne ko yow mi fi yàgg lool di dem ak a ñëw, dégg nga ko, dañ lay laaj ci sëriñ bi Cheikhul Islam, mu ne mu teg ci ne moom ba léegi weer tontu wut, bàyyi kuñ ko laaj nga gag. Moo tax Cheikh Ahmad Sukayri ne ba ne ko walakinni ilal aana ma kushifa lii an il maqaami alladi warithahu aw warathahu anhu, warithahu anhu. Mu ne waaye nag wa qad chamamtu minka raihata irathati al maqaami al ibrahimi wal ismaili, man daal maqaama mi may xeeñ ci yow mooy maqaamaam ndonol maqaamaam ibrahimiyatu ak ismailiyatu. Loolu nag jaaduwut ñu toj ko fii ñu toog, ndax ku nandal mbëtt doo fàtte bar, te koy wax ci rajo ñëpp lay déglu, dégg nga wax ci. Waaye daal mu ne ko fahmadillahi ala dalika, santal yàlla ci loolu. Wa li kulli waxidin min ahbabika nasibun min alxadi sari fi dalika. Mu ne ko te nag mbooleem soppe boo xam ne mi ngi ànd ak yow, dégg nga, am na ci maqaama moomu cër boo xam ne cër bu baatine la. Kon taalibe nekk taalibe Cheikh Ibrahim rek jagle la boo xam ne dégg nga lu doy waar la, loo xam ne lu yéeme yéeme la. Moo tax faydatu tijaani, dégg nga, macha allah, waxtaanee ko mooy waxtaanee Cheikh al Islam Maulana Alaaji Ibrahim Niass, waxtaanee Maulana Alhaaji Ibrahim Niass mooy waxtaanee faydu. Ndax Cheikhul Islam Alhaaji Ibrahim Niass radiyallahu anhu mbiram, dégg nga, ci Tayba Ñaseen ñu ne foofu Ibrahima Diouf sax wax nañu ne bi nga xamee ne maam Alxaaji Abdallah laaj na Cheikh Ibrahim fan la ko war a xaari, bàyyi daf ko ne ko nag njëm yàlla moom mbiram neen la. Waaye maam Alxaaji ni mu nekkee kuuy, ni mu nekkee ponkal, ci la xam ne bàyyi du mën a wàcc fu dul Saalum, mu gàddu mbaal ga ñëw Saalum pour xaar fa. Dégg nga ko Mawlana Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim. Moo tax nekk Saalum Saalum dafa óor. Nettali naa ko ba sonn, ma ne mag nettali na ma ne dafa fekk bés baay mu nekk ci néeg bi di wax téléphone, mu ne xamut kan la nekk di wax ak téléphone de, waaye mi ngi dégg bàyyi di wax waa ji naan ko man nag ab Saalum Saalum laa, te Saalum Saalum ñu ngi ko bind ci salima salima jifri mucc na mucc na, mais kun ñun mucc nañ. Wa inna bi hamdillahi fi maghribi shamsi. Dégg nga ko, moo tax sama Alxaaji ma Abdu radiyallahu anhu waxoon jaami yàlla yi booba, yaakaar naa ne faydu ñim xeeñ sax bariwut, ndax 1924 la ne leen bazaga shamsu alayna wan jala zulma dalali, jant fenk na ci ñun, lëndëm ak réer dàqu na, wajaba shukru alayna kulla yawmin wa layali.
Ñun nag sant war nañu ci guddi yi ak bëccëg yi. Dégg nga, lii yëpp ci anam ak sant Yàlla la. Dégg nga ko, lii yëpp ci anam ak sant Yàlla la, parce que li nga xam ne moom rek moo mën a yëngat li nga xam ne moo suulu ci suñ xol yi. Te Cheikhaani wax na ko: haaja fil qalbi kulla shajwin dafini, mu ne mawlidu cheikhi inda Tayba Ñaseeni. Waaye Oustaz Ibrahim Ñang mu ne haaja fil qalbi kulla shajwin dafini mahbati nuuri faxri saalum wa siini. Dégg nga, haaja fil qalbi kulla shajwin dafini mahbati nuuri faxri saalum wa siini. Ndeysaan, ndeysaan, li nga xam ne moo suulu ci xol bi, dégg nga ko, dégg nga, yëngat na ko ki nga xam ne moom mooy wàccuwaayu leer yi, ki nga xam ne mooy puukare Siin ak Saalum. Siin ak Saalum ñàkkuñ dara gannaaw bu ñu amee Cheikhul Islam Alhaaji Ibrahim. Yow koo xam ne ma ne tukkim bàyyi mu njëkk 1936 mu déparé fii, dégg nga ko, dem ñu ne ñunom 37 juddu, moo tax ñuy wax tukki mi ñu bëri 37 la ñuy wax. Dégg nga, Cheikh Ibrahim bi mu eggee bind na magam leetar, Mawlana Alhaaji Mouhamad Zeynab, ne ko jaazallahu anna walidana afdal al jazai, wallahi la ni'mal waliduhu. Yal nañu Yàlla fayal suñu baay Alhaaji Abdallah. Moo tax maam Alhaaji ku am ngor la, te maam Alhaaji yaakaar naa gën koo xam Cheikhul Islam Alhaaji Ibrahim amut. Xam nga lu waral lool? Danaa la ci jàngal benn lettre boo xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim moo ko nettali, bind ko ne koo xam ne la ki ko nettali moom mi nga dëkk ba Fuuta Jallo. Dégg nga, mu ne mu nettali ko ne dafa gént gis maam Astu Jànqa, mu mel ne mu nekk ci xéewal goo xam ne aljanna joo xam ne teraanga ja kenn mënu ko wax. Ñu taxaw di xool maam Astu Jànqa, mu ne ci saasi rek ñu dégg riir ci seen ginnaaw, ñu geesu gis yontu Yàlla Muhammad mi ngi ànd ak maam Alxaaji Abdallahi Ñas radiyallahu anhu. Mu ne biñ ko gisee maam Alxaaji, biñ taxawee, mu ne yonantu waxut de, waaye maam Alxaaji moo ne leen: tataajabuuna fi amri xalilati Aïchatu? Ay yéen ma ndax da ngeen a iimu ci mbiram sama soxna si Aïchatu Jànqa? Gaa yi ne ko waaw waaw, daf ñoo xéem kay. Mu ne leen nag na ngeen xam ne lépp ci liggéeyu doomam la Ibrahim. Ma ne man baat boobu jar na ñi di ko nettali ci gàmmu yeeg, conférence yeeg, daayira yeeg, garam place yeeg yëpp. Xam nga lu tax? Mooy xikma bi ci ne mooy liñ miinoon mooy diw mii lim am de liggéey ndeyam la. Waaye maam Alaaji dafa tegal waa ji ci gént gi ne ko dem leen, bu ngeen demee ngeen waxal ma Cheikh Ibrahim, quulu li Ibrahim, wax leen Ibrahima ne ko mboolem lum am du fàggutee fi kenn, mboolem lum am du fàggutee fi kenn, du fàggutee fi kenn, yaani du fàggutee fi ndey, du fàggutee fi bàyyi. Lii waxi maam Alxaaji Abdallahi Ñas radiyallahu anhu. Waaye ñun liñ miinaan di dégg mooy kii de lim am liggéey ndeyam la, kii de lim am liggéey ndeyam la. Dégg nga, nettali na ma ne Badiane Jay ki nga xam ne mooy rakki Maulana radiyallahu anha, di rakki Maulana Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim. Xam nga maam Aïchatu Jànq nim baaxee, te nag moom rek moo ñu mën a indil baay. Daf daan jóg guddi di julli di ñaan Yàlla. Waaye ñu ne Badiane Jay nettali ne daf daan ñaanal maam Mahmoud saa yu jugaan di julli di ñaanal maam Mahmoud, ba bés Badiane Jay ne ko: yaay yow, xanaa yow Mahmoud rek nga am ci doom? Man maa ngi fi, Ibrahima mu ngi fi, waaye yow booy ñaan Mahmoud rek ngay ñaanal. Mu ne ko waaw, Ibrahima moom mbiram ci loxo Yàlla la ne. Di nga wax ji de, Ibrahima moom mbiram ci loxo Yàlla la ne, waaye ndigam yow wax nga ma lii, bu may ñaanal dinaa la ñaanal. Yaa ngi dégg? Kon hatta maam Aïchatu Jànq xam na lim jur. Kon Mawlana Cheikhul Islam Alhaaji Ibrahim radiallahu anhu, li mu defal diine islam, li mu defal tariqa tijaani, dégg nga, jaroon na adduna yëpp bu màggal ko jotee, bu Tayba Ñaseen jotee, ñëpp am benn xibla, ñëpp di wax ci kenn, muy Mawlana Cheikhul Islam Alhaaji Ibrahim. Moom bu fekkee dafa ne bàyyi comme bi mu taalifee Ruuxul Adab, dafa ne leen nasihatun minni ila ixwaani. Su ma koy firi danaay wax ne du mbokki Saalum Saalum moom yi moo tax mu ne ila ixwaani, du mbokki Jolof Jolof yee tax mu ne ila ixwaani, du ñi nekk ci faydu kese moo tax mu ne ila ixwaani, du sax ñi nekk ci tariqa bi kese, waaye képp kuy nit mën a dégg boo uyoo Mawlana Cheikh Ibrahim, soo ko déggoo rek, soo ko déggee rek da nga ko toppi. Dégg nga, Cheikhul Islam Sayyidi Alhaaji Ibrahim di defar tey, tey nit di defar subaay nit. Dégg nga, tàmbalee fii tay bañ a seen, dégg nga ko, juddoo fi ñu ne nganam nganam maam Alxaaji gàddaay dem Gàmbi yóbbaale ko. Ñun waa Gàmbi ñu am teranga tey, danaa wax ne waa Gàmbi parce que Cheikh Ahmad Dame Niang Sénégambia la ñuy wax. Ñun waa Gàmbi ñu am teraangaay, wax nañ ne Cheikh Ibrahim bi muy ñëw booba 3 semaines yi matagut. Loolu la lay jàngal mooy bàyyi fa la dalee alquran. Kañ la mokkal Dooy dégg ñu di ko tudd. Kon fa la mokkale alquran, parce que balaa maam Alxaaji del si Baay am na 10 ans, am na 10 at. Kon fa la sax mokkale alquran. Maam Alxaaji Abdallah di baagante ci noonu, dégg nga ko, di ñu téyel Maulana Cheikh Ibrahim ngir li mu war a jariñ. Maam Alxaaji jugee fa, dégg nga ko, def tukkim aji, dégg nga ko, ca aj ga bim ñëwee dafa fëgg dënnam bi, moom maam Alxaaji Abdallah ne: ana xalifatu Tijaani Saami wa innani jubtu lahu lmawaami, alhamdulillahi ala wusuli li faasa daari cheikhina almamuli. Dégg nga, zurtuhu niltu minhu aluluma wa niltu minhu alfayda walfuhuma. Man maaye xalifaab Cheikhu Tidiane bu siiw bi, man la bu kawe bi, te man dog naa man di ngi de. Maa ngi sant Yàlla egg gi ma egg Faas, dégg nga ko, nga xam ne mooy ñun kër ak sëriñ bi yaakaar. Bi ma ko ziyaare am naa fa ay funuuni xam-xam, dégg nga ko, wa niltu minhu alfayda wal fuhuma, amee naa fa faydu, amee naa fa ay dégg-dégg. Maam Alxaaji nekk ci yam ne ñëw Cheikhul Islam Alaaji Ibrahim radiyallahu taala anhu, junji yu bëri xew na foofu noonu, waaye li ma itteel ci wax ji yëpp du foofu. Bàyyi nekk fi ba maam Alxaaji Abdallahi génn fi 1922, 1922, maam Alxaaji Abdallahi Ñas radiyallahu anhu daal di dem ci zahir. Wax nañ ne maam Alaaji waxoon na ne 7 at rek laa leen may, suma Ibrahima mu ndaw mi màgg, ñu xam ne képp kuñ ma fii tëkkalee rek du ma moromam. Xanaa tey nit ñi war nañoo xam ne Alaaji maam Alxaaji Abdallahi du morom, ndax ku indi Mawlana naar bi waxoon na ko, doy na lay rek ne Alxaaji Abdallahi Ñas moo raw, moo ñu indil Alaaji Ibrahim. Naar bi lan la ci teg? Inna alxaaja kaana aziman. Alxaaji Abdallahi ku màgg la, dëgg la, ku màgg la. Mawlana Cheikh Ibrahim jommal waa biir réew, ku nangu ak ku nanguwut. Xam nga waxoon na ne fa Sénégalu wa Sénégalu qawmuha ataw nii wa axadu tariqa. Ma ne déglu lim ci teg, isra aw nii, waa Sénégal dikkal nañ ma, jël nañ tariqa Tijaan bañ ma gisee, bañ ma gisee la wax de. Kon am na ñoo xam ne dëkk nañoo moom fii ci Kawlax, dund ak moom ba dee, mu delee ni romb, dégg nga ko, ca kaala gu jekk gaag dokk ba, dégg nga ko, jëmm jooju nga xam ne soo ko bëggee nataal rek demal nga jàng lam ñu taalifal ci yonent Yàlla Muhammad, muy abarqun bada naxwal marabii yalmau fa hëb nimra an is yalmau albarqu yadmau. Boo ko jàngee ba pare rek da nga gis yonent Yàlla Muhammad, ca ngay gisaale Mawlana Cheikhul Islam Alhaaji Ibrahim radiyallahu taala anhu. Bàyyi ne Kawlax gii an baadi ahliha nazaatu albaraka, am na ñu fi dëkk ñoo xam ne rocci naa si ñoom barke, falam yaraw natijatan lil xaraka, lu ñu yëngatu yëngatu du ñu gis mukk résultat ci yëngatu, du ñu gis mukk results ci seeni yëngatu. Dégg nga, ah, ñu ne ko Alaaji Ibrahima loolu doy na waar di ñëpp, mu ne déedéet, si waa xusuusin min xusuusin fa humu ahbabuna wa daali sirri fahimu, lu dut ay xaas yu jugee ci ay xaas, ndax ñooñu suñuy soppe lañ ngir mbóot moo xam ne dañ leen ko leyal. Dégg nga, ndax Baay daf daan am ñoo xam ne daf leen a bëgg ba di leen xemmeem loo faydu. Bokk na ci maam Omar Kuta Ibnu Malik. Cheikh Ibrahim moo ko bind lettre ne ko lu tax ma di la waxee nag, damaa dem ba seetlu ne lu ma la wax da nga ko gëm, ndax man bu ma waxee képp ku ko weddi rek mën naa nekk leneen ci yow. Ne ko nag waa kër Sayyidi Muhammadul Hafiz Shinjiti wax nañ ne anna imam al faydati sa tadharu bi 30 sana, borom faydu dana feeñ ci 30 at. Ma ne léegoo-léeg nga dégg ku ne Cheikh Ahmad Tidiane nee na borom faydu dana feeñ ci 30 ans. Bàyyi de waxul loolu, daf ne waa kër Seydi Mouhamadul Hafiz wax nañ ne borom faydu dana feeñ ci 30 ans. Te waa kër Seydi Mouhamadul Hafiz Ashinjiti ka ñuy wax mooy Seydi Mouhamadul Hafiz Ibnul Xayri ca Misra. Kooku taalibe Seydi Mouhamadul Hafiz Ashinjiti la. Moom moo wayoon ne, parce que dafa demoon ba ootee boppam faydu, ne hëpp innani ana alladi qad zahar min al ula amrahum qad ishtahar wa faydatu tijani axira zamani wa faiqu rijali fi ilmi alquran afradani fi 30 sana. Loolu la bàyyi di junj, dégg nga ko, wéetal nañ ma ci, dégg nga ko, 30 at. Cheikhul Islam Alhaaji Ibrahim faydu feeñ ci ay loxoom, bàyyi di nandal Sénégal, di génn di dugg Gàmbi, ba yàgg Cheikh Ibrahim na tër dugg biir Afrique, ñoo xam ne déggut ak ñoom lakk, waaye fépp fu mu taxaw képp ku ko xool da nga xam ne kii ndono la ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Baay man nag fi nga xam ne fa lay dugg direct mooy ci réewi naar yi, ndax lu yéeme la, kum yéemul rek gone nga. Naar yi ñeewuñ kenn ci xam-xam te yéemuñ benn nit ku ñuul. Boo gisee naar di im tey nit ku ñuul, Cheikhul Islam Maulana Alhaaji Ibrahim ci la tàmbalee. Balaa Baay radiyallahu anhu fii ci sunu Afrique gii nit ku ñuul ku fi daan jógee di jommal ak nit ku weex ci xam-xam xamuñ ko ñun. Waxuma amut, Xamuñ ko laa wax. Yaa ngi dégg? Cheikhul Islam Alhaaji Ibrahim dem xuloo ba mu fa njëkk a def, xuloo laa koy wax, xuloo ci xam-xam la. Bàyyi mu ne dama egg rek, benn dingatkat ne ma: yow de sa sëriñ Cheikh Tidiane déedéet, daf ko njëkk a laaj ne ko affaire yu seen tariqa yu nangam nangam. Cheikh Ibrahim mu ne ma ne ko: yow xam nga Cheikh Tidiane? Mu ne ko déedéet. Mu ne xam nga tariqa Tidiane? Mu ne déedéet. Mu ne ki xam a war a waxal ki xamut wala ki xam? Mu ne waa ji ne ko ki xam moo war a wax le. Mu ne ko kon déglu ma. Mu ne ko tariqa bi ñetti wirde yi la: astaghfirullah, la ilaha illallah, allahumma salli. Daal di dugg ca leerale nag. Bi mu pare waa ji ne ko: waaye damaa dégg yéen seen sëriñ boobu Cheikh Tidiane, ñu ne dafa am benn salaatu bu ñuy wax salaatul fatih, ñu ne moom moo wax ne jàng ko moo gën jàng alquran. Xam nga lan la ko bàyyi tontu? Bàyyi daf ne ko: kadaba waftara ala man nusiba dhalika alqawlu li cheikhina Ahmad Tidiane. Fen na te duutal na Yàlla, sosal na Yàlla, ñeexas kana la wax wax jooju ñeexal sama sëriñ Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Bàyyi nag ubbi débat bi, Cheikh Ibrahima ubbi débat bi, commencé ko leeralal, won ko ne ko jàngkati alquran yi ñeent lañ, ñetti ñi alquran a gën ci ñoom, kenn ki jàng salaatu ala nabi a gën ci moom jàng alquran. Ñu ne ko ñeent yi ñan la? Mu ne mooy ki nga xam ne dégg na arab, aarif la, buy jàng dana xam firi mi, xam ko ci baatin, xam ko ci zahir, te dana topp, kooku jàng alquran a gën ci moom. Keneen ki moom dégg na arab, ni muy dégg wax Yàlla ji dana ko teewlu bu baax, xam na ne wax Yàlla la, lim koy digal mi ngi koy def. Waaye mu ne kooku jàng alquran a gën ci moom. Mu ne keneen ki moom déggut arab, waaye nag daf ko wóor ne wax ji wax Yàlla la, mu di ko teewlu, respecté wax ji, dégg nga, di sell ngir loolu. Mu ne kooku kon jàng alquran a gën ci moom. Mu ne waaye keleen ñeenteel moom dégg na arab wala déggut arab ak lu mu mën a doon, moom li ko alquran di sant dara la ci defut. Bàyyi ne kooku nag jàng salaatu ala nabi moo gën ci moom muy jàng alquran, ndax kullu mazdadat qiraatan izdadat zanban, saa yu continuer di jàng rek bakkaar yi di gën di yokku. Te salaatul fatixi moom, dégg nga, noo ko mën a jàngee ak foo ko mën a jàngee amut condition, moom fekk yaa koy jàng rek Yàlla di la dimbale. Bàyyi yaatal débat ba ba naar yooyu doon diingat Seydi Ahmad Tidiane, ñoom ñëpp ne gongo. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ñu di ko invité ci ay jotaay. Am na fa yoonam boo xam ne ñu ne buur bi dafa ne dafa invité borom xam-xam yi. Bàyyi jóg rek sol mbubb mi ne nañ dem, man ci borom xam-xam yi laa bokk. Loolu lim lay jàngal mooy ful la jim am. Bàyyi toog ak la roi Faysal, buuri Faysal, ne ko yaay buuri jullit ñi, del oote. Kon conférence mondiale bi nga xam ne ñu ngi koy def tey ci diine islam, Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu moom moo tax ñi fas ko fële nga xam ne mooy Xijaaz. Dégg nga lan la jur tey ci jéem di benn la jullit ñi. Dégg nga ko, Cheikh Ibrahim di dox di dem fu nekk ci adduna bi ngir lan? Benn la jullit ñi, waaye liggéeyal tariqa Sayyidi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu ba fu laa ilaha illallah egg, dégg nga, xaqa qadri wa miqdaarihi al azimi ji egg fa. Cheikh Ibrahim moomu def loolu tey ba nga xam ne boo génnee ngay taalibeem wala nekkuloo taalibeem, boo ne man Sénégalais laa ñu respecté la. Mais am na ñuy lekk addiyee ci biti te duñ taalibe Baay ngir Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Mais ndax kooku waruñ ko sant? Kooku de mooy góor gi juddoo fii ci Taïba Niassène. Kooku kon buñ ne ziyaare ko kenn warta am ngànt. Man daan wax naa ci ziyaare Medina di bii di passé ne man mënumaa nangul taalibe Baay mukk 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 mu ne damaa am ngantal dem ziyaare ji Baay. Man Ahmad Dame Niang, never, never and ever du ma musa nangul taalibe Cheikh Ibrahim buy am ngant pour dem ziyaare ji Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu. Yow li la Baay defal nga xam ne bu doonu toon ak Cheikh Ibrahim, waxuma sag yàqu yow, waaye li ngay yàq adduna lay doon. Li ngay yàq min ajli zalika katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan, dégg nga ko, bi xayri nafsin fa ka annama qatala naasa, dégg nga ko, jamian. Rey benn nit rek mu mel ne rey nga nit ñëpp ngir nit kooku li mu waroon a produire, dégg nga. Kon boo demee ba mën a defar benn nit, nga gis waajoo xam ne dafa yàqu woon bay yàqaate, bàyyi jël ko, xëcc ko, taf ko ci wetam, defar ko ba waa ji fañ ko daan dawee bu fa delloo tey ñu daw jëmali ko, topp ci kawam di taataan ci moom ay barke. Kooku lu mu war a def waxtu wu nekk muy sujjootal Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu, di wax ci moom pour nit ñi fonk Cheikhul Islam Mawlana Alhaaji Ibrahim radiyallahu anhu. Dégg nga ko? Kon Baay radiyallahu anhu lii wuldu fa waxoon rek, huwa al faydu laa yaxfa ala man tabassara fa man shaa yaatihi wa man shaa ankara. Faydu baa ngi de, kum neex dikkal, kum neex demal fu la neex. Dégg nga, faydu baa ngi nëbbuhut ci koo xam ne Dafa am basira. Wax naa nag ci benn conférence, gars yi di ree, ma ne leen Medina gii mooy Medina ak nandite yi, mooy Medina ak nandite yi. Képp koo xam ne dëkkoo fi, boo yaakaaree nandite nga rek, da ngay fo. Xam nga lu tax? Mooy li tax ma ne la Madina mooy Madina ak nandite yi. Cheikh Ibrahim moo ne madinatu zawil basairi man kaadaha fa laysa za bi dairi. Kon Madina ak nandite yi, nit mënta nandite te xamut Yàlla. Loo nekk nekk savant, loo nekk nekk philosophe, kanaa xamoo ne bàyyi ci ñum gënoon a aay mooy ñooñu. Fu mu leen dajeg rek denc leen ci ay ruq, parce que ñoom dañuy yaakaar ne adduna moom lay adduna, dégg nga, jamono ñoom la ñuy déglu, ñoom ñooy tëral pour nit ñi def. Cheikhul Islam Maulana Alhaaj Ibrahim ñëw oola ba nga uyu ko, mu ne la xalli anka xabaalan, ñi baleen fi, dégg, jàppee leen rek ay njënux, ñi duñ dara. Ki fii dara mooy yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ak bàyyi li muy foor yëpp ak li muy rëy yëpp, waxtu wu nekk du la joxoñ borom boppam. Xam nga Cheikh Ibrahim lu ko tax a garaaw mooy bàyyi Yàlla la présenté nit ñi, Yàlla présenté bàyyi nit ñi, moo tax foog ñu bëgg ko. Danañ ko bëgg te danañ ko waxtaane. Boo demee ba tey, Seydi Mouhamadul Ghazali mi nga xam ne atam bi nga xamee ne Cheikh Ibrahim jiite na ca Azhar, moom moo doon imam ba. Bi bàyyi wàccee ci minbar bi, dafa ne ah, alhamdulillah. Muy leeral xutba ak Cheikh Ibrahim gi, balaa muy wax dara dafa ne ala annana mutma'innuuna fi mustaqbali l islam ma daama fi l islami amsala dayfina al azim Cheikh al Islam Alhaaj Ibrahim. Waa ñun dey suñ xel yi war naa dal de, feek diine islam ci jëm kanam ak diine islam, feek diine islam ji ku mel ni sunu gan gi Alxaaji Ibrahim Niass mu ngi fi. Mais loolu pourquoi pas ñun ñi nga xam ne Cheikh Ibrahim Yàlla may nañu ndam lu toll ni bàyyi juddoo fii, dégg nga, Taïba Niassène gii nga xam ne da nga man am naa fii benn gan bu jugee Nigéria, Cheikh Mouhamed Bachir. Gan gi Yoruba la. Ma ànd ak moom jugee ci jumaa ji, ñu julli jumaa ba pare, ñu jëm suñu kër. Mu di ma wax ne ma buñ paree dafa bëgg ma yóbbu ko ci maam Alxaaji Abdallahi mu ziyaare ji. Xam nga lan la ma wax ci diggante bi? Mu ne ma bàyyi na Madina wa Sénégal kam kilomètre? Mu ne ma diggante Madina ak Sénégal ñaati kilomètre la? Mais kooku da nga ko ree, mais da ngay dem ba yàgg nga xam ne li wax dëgg la. Madina bokkut ci Sénégal. Xam nga lu tax? Mooy tey da nga gis ne lépp lu ñuy séddale, ni ko Baye waxee woon, mën nañ cee gën a tuutile ci wàllu gouvernement, ci wàllu loolu. Waaye Madina dund xudsiyatu la ñuy dund, dégg nga. Madina nag laa wax. Xam nga nit mën naa nekk sax ci biir Medina, di fi añee, di fi reeree, di fi fanaan, te dëkku fi, dëkku fi de. Doomi Cheikh Ibrahim kenn ci ñoom nettali na ma ne Seydi Ali Cissé rahmatullahi alayhi, dégg nga ko, xaadimul xadara, mas na ko wax ne ko dëkk bii nag dëkk la boo xam ne ay jullit ñoo daw làqatu su fi pour rawale seen diine. Képp ku fi dëkk jàngoo juboo bokkoo fi ak noo mën a mel. Mu ne Seydi Ali Cissé moo ko wax lii, dégg nga. Kon Seydi, kon li ma la doon wax léegi mooy Cheikh Ahmad Sukayrij bi muy bégal Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ci Madina googu nga xam ne 1937 la woon, dégg nga, lu mel noonu la ko doon wax. Wan ko ne ko nag na nga xam ne Madina gii wa yashuddu ilayha arrahil min aqaasi albuldan litabarruk bi mushahadatiha takunu mahat zairin. Dégg nga, gaa ñi danañ takk ay gawar jugee fu nekk ci àdduna bi pour jëmal Madina gii. Lu ko waral? Baay radiyallahu anhu toogut fi mu toog rek, et pourtant su toogoon sax àdduna yëpp dañ ko uy si. Xam nga lu tax? Abdullah wuldul Haaj, Baay demut ooyi ko de, Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu demut ooyi ko, ndax kii màng ak texe moo koy màng jëmee ko ci nit ñoo xam ne dañoo texe. Baay bu toogoon du tere adduna yëpp dañ ko xam, adduna yëpp dañ ko dégg, adduna yëpp dañ ko ñëwal, parce que faydu bi kii borom mooy Mawlana Seydi Abul Abbas Ahmad Tijani radiyallahu anhu, te yonentoo ko joxe sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñoom ñoo ko dàq publicité. Mais da ngay gis Cheikhul Islam Alhaaji Ibrahim itteem ju rëy ak mbaaxam gu rëy tax, dégg nga, bi mu duggee ci réewi ajam yii di wax ak ñoom ci arab, ñu koy tekkil ca lang yi nga xam ne lang yooyu la gaañi dégg. Dégg nga, Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu di dugal gaañi, dégg nga, ci diine islam, di leen dugal ci tariqa tijaani, dégg nga, di fekkoon ñoo xam ne ñi ngi woon ci yeneen wala ci yeneeni tariqa. Cheikhul Islam Maulana Alhaaji Ibrahim radiyallahu anhu dugal leen ci diine islam, waaye nandal leen li nga xam ne moom mooy faydatu tijaani radiyallahu taala anhu. Dégg nga, Baay ma ne Cheikh Mouhamad Bachir, xaw ma ku ko wërta sant, Waaye du waa Sénégal gii. Ndax gis nga, xam nga Cheikh Ibrahim bi muy ñëw fekk na colonialisme mi ngi tàng lool, métti lool, waaye demoon nañ ba ñoom ci seen jëmmi bopp lu leen jaaxal Maulana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu lañ koy lijjanti law. Ndax man gis naa benn lettre bu mu bind Maam Omar Kouté Ibnu Malik ne ko tubaab bi kat dafa am luñ ma lijjantiloo, mission buñ ma lijjantiloo, waaye nag maa ngi lay wax ne zahiri mission bi ñoom seen soxla la, waaye nag baatinu mission bi loolu liggéeyal Maulana Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu la. Maa ngi dem, lépp lu gonge ko ci tukki moom ma ñëwee dinaa ko tënk teg ko ci sa loxo. Radiyallahu am na fii boo xam ne ci Saint-Louis fii la woon Ndar, loo xam ne ñaari kilifaay diine islam yoo xam ne dañoo jotee woon. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu solo fii dàllam, parce que moom rek jotee googu dafa jaaxaloon tubaab yi, daf leen a jaaxaloon parce que mënuñ ci dara. Bàyyi solo fii dàllam, dégg nga ko, dem bisu dimanche minuit ci guddi la egg Saint-Louis, defar la muy defar gaañu juba mu dellu si waat. Kon kooku su ne la wal ummatu qasdi fihimu an asuqahum ila hadrati albarri rahimi ilahina wa taalamu hal fi lxalqi ahna alayhim mada dahri minni walbaidu kama dana fala anaalu raxatan fi lqalbi wa fi lbasitati man yuasi rabbi. Man day xeet wi su ma jubluwaay ci ñoom mooy ma nandal leen, jëmee leen ci xadaraab waa ji nga xam ne moom kese baax te mooy yërëmaate. Dégg nga ko, mu ne ndax xam nga ci mbindee fi man koo xam ne moo ma leen gën a yërëm diiri jamono, te man ku sori ku jege ñooy am ci man. Moo tax Madina gii léegoo-léeg nga dox fi daje koo xam ne mu ngay wax olof te sa cosaanam déggutoon dara, dem ba kenn du ko gën a dëkk ci dëkk bi. Lu ko waral? Cheikhul Islam Mawlana Alaaji Ibrahim moo benn la ruuxu yi. Xam nga wax naa ko ci benn jotaay benn bés, ma ne boo déggee Cheikh sun baay Baba Ndiaye zikar si muy zikar ci ron zikar ci ñoom Maamar Fati Diallo doon zikar, ñoom baay Babacar Thiam nga xam ne moo nekk ci diggante gaañ mag ñeeg ndaw yi. Dégg nga, mu mel ni lan nga ciy jàngatee yow taalibe bii dox, mooy ne ruux yi bii bàyyi di ñëw dañoo sori woon Yàlla lool, ruux yi dañoo sori woon Yàlla lool. Cheikh Ibrahima ñëw radiyallahu anhu, moo tax magam ji Mawlana Cheikh Alhaaji Mouhamad Zeynab ne ko qad jaddada diina buayda man dathar wa sunnata almuxtaari min bani mudar alfa tariqa cheikhina tijaani fi qutrina saqitat almabani alfa tariquni fa ramma min bunyaanihi ma qad hudima wa taala fi ljawi binaan kal alam. Mu ne koy Alaaji Ibrahim, kanaa xamoo ne da ngaa fekk diine islam ji fii, dégg nga ko, ci yoonu yàqu mu sori ca lool, yoonu tasaaroo rap mu sori sa lool ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bàyyi sax waxal na ko boppam, alamani l yawma diraasu sunnati maaxi dalaali qaidi lil janna. Cheikh Ibrahima waxal na ko boppam, daf maa métti lool diine yi ki nga xam ne moom ay ommat yóbbu ma aljanna niñ ko rappalee daf maa métti. Dégg nga, Mawlana Cheikh Mouhamad Zeynab ne bàyyi, dégg nga, tariqaab ki nga xam ne mooy Seydi Ahmed Tidiane di borom tamkin gi, yow day fekkoon nga ko ci suñu dëkk yi ay miiram yëpp màbbu. Tariqa bi yow day fekkoon nga ko muy loo xam ne dañ koy noosee di ko utee ay kaye ay matériel ak dégg nga ko di ko di ci business, waaye yow yaay ki nga xam ne yaa réparé loolu. Bu doon ay néegi ñax yu màbbu la, tabax nga ko étage boo ko koy xool dafa mel ni kuy séntu ab drapeau ca kaw a kaw. Yow Alaaji Ibrahim, yow yaa def loolu. Moo tax cheikhul islam Mawlana Alhaaji Ibrahima radiallahu taala anhu ne woon man duma noppalu feek, dégg nga, dend bi kuy mooy borom bi subhanahu wa taala, dégg nga ko mu ci. Kon bàyyi li ko itteeloon mooy doomu aadama yi, dégg nga ko, xam seen borom, ndax jaamu Yàlla gi ñuy jaamu Yàlla mën a gën a yomb ci ñoom. Ndax bu fekkee ne xam nañ seen borom rek, dégg nga, jaamu Yàlla gi ñuy jaamu Yàlla dafay gën a yomb ci moom. Tey nag wax ji bari na lool, coow li bari na lool, waaye bi Cheikh Ibrahima di wax ne lii di séddoo ci seen dënn yi tey nekkoon na ci suma biir dënn bi man kese, xarit jegewut ma ko, mbokk jegewut ma ko, ba ma xamal la ci dara, booba ndigal li ñëwagul. Dégg nga, kon tey buñ demee ba ñeneen di wax ne ñoom tam dañuy oote le Cheikh Ibrahima Niass doon oote radiyallahu taala anhu, affaire bee neex tey, affaire bi moo neex rek. Dégg nga, bàyyi nag bu liggéeyee ba affaire bi neex, te Baay radiyallahu anhu wax na ne wa inni bihamdillahi arifu duhaa 10 malayina min almuslimina I'taniqu hadihi tariqata bi wasitatina wa adadan awfar minhum kaanu qabla ittisalihim bina kuffaran wa abdata awthanin wa masihiyina wa adadan awfar minhum adraku maarifata alxaqi bishuhudi wal iyaani la bidalili wal burhani. Lii rek jaroon na sant Baay, lii doyoon na sant Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahima ba génn àdduna. Bàyyi ne man wa inni man bi hamdillahi maa ngi sant Yàlla. Aarifu xam naa duha asharati malayin, lu ëpp ay fukki million, ay fukki million la la wax. Xoolal jamono bi Cheikh Ibrahima di wax lii, ay fukki million, dégg nga, mu ne ci jullit ñi minal muslimin ñoo xam ne i'taniqu hadihi tariqata, doqoo na ñoo tariqa Seydi Ahmad Tijaani bi nga xam ne dugg nañ ci yaani bi wasitatina ci sunu jokkale, ñoo xam ne ñun ñoo leen ci dugal. Bàyyi ne wa adadan aw faru minhum, lim bi ëpp ci ñoom sax kaanu qabla ittisalihim bina, before, avant, dégg nga, nekkuma Gàmbi ga ndeke, avant ñuy jokkoog ñun ay yéefar lañu woon. Loolu xanaa ku nekk mën na koo seede. Cheikhul Islam Alaaji Ibrahim ci lang olofam bii mu daan toog fii ci tantam bii di gàmmu ci yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dalee ca bàyyi yonantu ya, ca maam ya. Moo tax entre parenthèse duñ ci bëril wax, ndax li Cheikh Ibrahima waxoon rek, wa in yatuubu salaku nahja rashad. Kii fi wax fan yi wax joo xam ne dafa rëy lool ci noppi jullit ñi, su doon déglu Cheikh Ibrahima Niass du ko wax de, ndax bàyyi kenn du ko déglu di yëpp yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ngi dégg Cheikh Ibrahima ne, dégg nga, moom balaa ñooñu di jokkoog ñoom, ñu ëppoon ci ñoom ay yéefar lañ woon, nekkoon ay yéefar. Tey koo xam ne ñu ne ci diine islam nga juddu, kee nekkoon ab yéefar ñëw ba gën laa respecté diine islam, nga xam ne Baye radiyallahu anhu, entre parenthèses, Baye am moom amul complexe ci diine islam. Bu fekkee danga gis nga Cheikh Ibrahima am Taïba Niassène, moom boo ko bëggee laal rek waxal ci diine islam dara, wala nga wax ci lii nga xam ne mooy tariqa Sayyidi Abul Abbas Ahmad Tijani dara, Baye radiyallahu anhu mi sa kaw. Donte wax nañu ne laa tadribu abadan, laa tashtumu abadan, wala laa tashtumu abadan, laa tadribu abadan, wa in duribtum fa sabran innakum subru. Bu leen dóor, bu leen saaga, bu leen dóoree it muñ leen, yéen ay muñ kat ngeen. Cheikh Ibrahim moom bi fi waa ji waxee ci yontu Yàlla Muhammad fii ci cathédrale bi Dakar, Baye daf ko ne saat baaram ne ko naam, Mustafa al akwaani laysa yaminu wa xaqi tajalli zaati wa huwa yaminu qad jaa bi dikri yansaxu kulla ma qablahu. Baye teg si ne fal kardanaalu yaminu. Gis nga loolu balaa Cheikh Ibrahim kenn ñemewu koo wax ba tey jii fii may waxe yow, kenn ñemewu ta wax loolu. Baye ne waaw waaw, kiñ tànn nag jamono ji du wax lu du noonu mukk. Maa ngi gëñ ci xaqi jëmm ji ne moom yontu Yàlla Muhammad, dégg nga ko, du wax lu demee lu du noonu, ndax moom moo ñu indi li nga xam ne bi mu ko indee effacé na mboolem loo xam ne dafay nekkoon balaa loolu. Yan saxu kulla ma qablo. Bàyyi ne cardinal bi dafay fen, waxu dëgg. Cheikh Ibrahim emu ci de, daf ne kaza cheikhahu baabal mudilli li yaftari. Niki noonu sëriñam baab ba, dégg nga sax dafay sosal Yàlla, dafay duut, dégg nga ko. Ñu ne ko waa bàyyi lu xew? Mu ne ilahan siwal baari wa kayfa yakun. Yàlla joo xam ne duhut ki defar mbindeef, naka la mën a nekk? Ilahan siwal baari wa kayfa yakun. Yàlla joo xam ne duhut ji nan la mën a nekk? Mu teg ci nag xas yoo xam ne xabiyun jahulun qaasitun gayru munsifin yukadibu Taha al Hashimi wa yuhinu. Dafa dof, dafa réer, dafa soxor, amul settantal. Mu ne hey, dafay fen loo yonent Yàlla Muhammad. Kon baay ñii nga xam ne nee na kaanu qabla ittisaalihim bina kuffaaran wa abdata awthaanin, balaa ñuy jokkoog moom ay yéefar lañu woon, ay jaamukatu xërëm lañu woon, ay masiixiyiin lañu woon. Bàyyi ne wa adadan aw far minhum adraku maarifata alxaqi. Te lim bi ëpp ci ñooñu mu lay wax nee na jot nañ xam Yàlla, jot nañu xam dëgg, yaani sóobu nañ ci faydu, fëgg seen benn tudd baat ba tab bañ pare emuñ ci, dañoo continuer, dégg nga ko, ngir sant Yàlla. Dégg nga, macha Allah, dox la ñuy dox, xàmmee Yàlla, xàmmee yontu Yàlla Muhammad, xàmmee Seydi Ahmad Tidiane, xàmmee Baay. Te loolu mooy xàmmee seen bopp dëgg-dëgg, ba tax na mënatuñoo yeb kii nga xam ne mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ne ñii nag xam gii ñu ko xam bi shuhudi wal iyaani, ci seedu la ak gis, laa bi dalili wal burhaan, duhut ci ay tegtal ak ay lay de. Xam nga philosophie ñoom affaire bi ay théorie lañ la koy wane, ay théorie. Ba léegi am na ñoo xam ne bu lay wax naan ay dañuy tarbiyu, ñi nga xam ne ñu ngi ci biti naan dañuy tarbiyu yu mel noonu, Dégg nga, Maolana Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu, man dama ne man ñeme naa taxaw ci kaw podium bi gën a gudd ne képp koo xam ne man nga maa indil ci sa lay. Dégg naa benn waaye muy wax ne su fekkee ne kenn nit rek mooy xam la Yàlla rek, xam Yàlla du yaatu. Yow nga juddu fekk xam Yàlla egg min xaafin ila xaaf, dégg nga ko, fa ba Chine, dégg nga ko, ba New Delhi ca Inde, ba Amérique, nit ñaa ngi naan xam Yàlla, xamee wuñ ko lu dul ci génn góor gi Cheikhul Islam Alhaaji Ibrahima. Hay, yow da ngaa tardé di. Hay, kooku dafa tardé di. Laa ilaha illallah. Cheikhul Islam Alhaaji Ibrahim mii ñu Yàlla wàcceelee tey bañ a seen moo dugg ci biir ak bitti, ci ñu weex ñeg ñu ñuul ñeg ñu nekk ci seen diggante ñëpp, mu nandal leen kaasi faydu, xamal leen Yàlla. Yow barke démb rek nga ñëw door di wax ne bu fekkee kenn xam la Yàlla, xam Yàlla du yaatu. Waaye seetaatal sa wax ji waay, yow bi nga ñëwee yàggut, dégg nga ko, yow bi nga ñëwee yàggut. Xandak ne bëri na koo dégg muy wax loolu, ah, ku ne xam na kala man de, da nga ko du nangu rek, dégg nga, làqatu gi jëru ko. Su fekkee ne mënoo ci indi yenn layu mel noonu, maandu si rek. Su boobaa ndeysaan da ngay mucc lool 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 lool. Cheikhul Islam Maolana Alhaji Ibrahim daal radiyallahu anhu, ma ne doomu aadama yi ameel nañ ko sant, ameel nañ ko sant, ameel nañ ko sant lool. Te sant gi du dara lu dul waxtu wu nekk ñuy far di ko ziyaara, dégg nga ko, ndax fànni xam-xam yi doomu aadama yi di déggee ci Baay radiyallahu taala anhu, ma ne man amut keneen kuñ koy déggee ku dul Cheikhul Islam. Kuy nëbbu di naan su mandee feeñ, su nandee su mandee feeñ. Ndax Cheikhaani mën na abba waxoon na bàyyi ne ko: wa in yaku linnabiyi aliyun baaban fa innakum li dal baabi baabun, fa lil ulamai bi ilmikum imtidaadu bikum saaru ida su'ilu ajaabu, fa kam qad jaakum minhum su'aalu wa kam qad jaahum minkum jawaabu, bima fi lkutubi qad taati wa taati bima lam yaati qattu bihi kitaabu. Ah, su fekkee nekkoon na ñeel yonent Yàlla Muhammad Ali di buntu, ndem yonentooy dëkkab xam-xam, Ali di buntu ba, buntu booba de buntu ngeen ci. Cheikhaani mooy wax. Xam yi ci seen xam-xam bi la ñuy tibbee, tëbb gi ñuy am pour mën a wax ci seen xam-xam lañ koy jëlee. Te gis nga soo xamee capacité kii wax wax ji, xam nga Cheikhaani la bàyyi waxoon ne ko: Cheikhaani da yaa ma dàq way, waaye maa la gën ku ñuy way. Baay radiyallahu anhu bu demee bay seedee Cheikhaani naan ko yaa ma dàq way, waaye maa la gën ku ñuy way, mu ne ko yow man ngay way, man yonent Yàlla Muhammad laay way radiyallahu taala anhu. Cheikhul Islam Cheikhaani ne ko bi falil ulama bi, parce que Cheikhaani bi muy ñëw ci Baay moom sëriñu xaqiqa rek la ko foogoon. Bi mu ñëwee daaj ko abiyaatam ya, dégg nga, alasqi aw maqal amsa ba naan ko: saddaqtu bil faydi minka muz atayta walam yunkir li faydika indi dahr gayru shaqi, bahrul miyahi kafa minhu sharabu wa min bahril maarifi laa yakfi siwal garaqi. Mu mel ni moom abiyaatam yi daf ko préparé ñëw, dafa teeral rek. Bàyyi ne ko fa judda sidqan même xaafiya, mu xam ne hee man kat ndekete kii ma ñëwal affaire la de. Fa judda sidqan wa bil mawla al karimi thiqi yaa man lahu kullu aslin fi l ula ariqi. Waaw, góorgóorlu rek te nga dëggu, waaw, te wóolu sa borom, yow mi nga xam ne bépp cosaan gu tedd rek ci nga bokk. Tagg na ko di, dégg nga ko, dégg nga ko, yaa man lahu kullu aslin fi l ula ariqi. Tegal ko ci ne ko: waalam bi anna tariqa cheikh daminatun darka al wusuli walaw fi axiri ramaq. Xamal na nag tariqa Cheikh Tidiane bi ko garantil la egg képp ku ci soobu, donte ca mujjug raf-rafle la, ca mujjug xerxerle la. Cheikhaani ne bàyyi borom xam-xam yi ci yéen la ñuy tibbee. Kanaa xamuloo ne suñ leen laajee ñoom ci yow la ñuy mujjee di tontu, yow Xaaji Ibrahim. Dégg nga, bëri na bu mu leen dikkalee ay laaj, waaye bëri na ñoom buñ dikkee ay tontu jëlee ci yéen Alxaaji Ibrahim, ci ay tontu yoo xam ne sax bañ koy jël ci yow, yow day yaa ci ay téere nga ko tibbee, tegal ñu téere yoo xam ne suñ loxo eggu fa, waaye yële xam-xam, dégg nga ko, tibbeewulu ko ci ab téere. Ndax borom xam-xam yi way njëkk ak way mujj, dégg nga, Cheikh Ibrahim lañ ci xam kuy gàgganti ay, dégg nga, tafsirkat yu mag yooyu jalaal ay nekk jalaal de dëggum fa ko war ci fii nangam nangam. Kon Cheikhul Islam Mawlana Haaj Ibrahim Ñas radiyallahu anhu moomu juddoo Tayba Ñaseen googu nga xam ne, dégg nga, macha Allah, faydu tariqa tijaani lim ñu indil, kim doon xaar mooy Cheikhul Islam moomu nga xam ne tariqa boobu, dégg nga, borom xam-xam bu mag boobu bi mu koy waye ci Ifadatul Ahmad yi, wala Cheikh junj ko ci Ifadatul Ahmad, taifatun min sahbi lawi shama aqtabadi, dégg nga ko, ba way wa jeex. Waaye waxkat bi nadif yi daf cee teg ne taduumu wa tabqa, tariqa bi lay wax, maa duhurin tawila.
Wa fi axiri zamani taati bi faydatin fa yadxulaha alwara afawija raghbatin lima shahaduhu min lawaixi wuslatin. Dégg nga, mu ne tariqa bi dafay sax te dafay des ànd ak jamono yàgg nag, waaye ci mujjug jamono gi danañu indil faydu, nit ñi di ci dugg duggin goo xam ne ay mbooloo yi mbooloo lay do ngir xemmemteef ak la ñu gis. Dégg nga ko ca car-cari egg ya nga xam ne ma ngi ca biir faydu ba, ku ci sóobu rek egg, ku sóobu rek egg. Faydu bi moo mu sikki di ku sóobu rek egg ci Yàlla. Dégg nga, kon nag loolu rek, dégg nga, macha Allah, Maulana Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim, loolu nga xam ne indil nañu ko te kat bayti wuldu fafa bi ma la fi waxoon léegi ca ñaari ñetteeli bayit ba nee na la: wa mazharu hada al faydi la shakka annahu tanaalu bihi al ayaamu iddan wa mafxaran, hiya al faydatu al uzma, fala mutaqaddimun yaxumu xawaliha wala mutaaxira. Dégg nga ko ca bayit ba ci kaw sax def ne: wa xassa bihi al mawla madinata kawlaxin fa kaanat lahu duna al madaini mazharan. Yàlla de moo jagleel faydu boobu, dégg nga, Kawlax gii, ba tax Kawlax am beneen xarkanam boo xam ne dafa uuteeg, dégg nga, yeneen dëkk yi. Mu ne nag feeñu waayu faydu bi sikk amut ci ne jamono fan yi ci la ñuy amee tedd nga ak puukare, ci la ñuy amee tedd nga ak puukare. Gone gu Cheikh Ibrahima Niass yar doo ko fekk mukk muy yàq. Baay koo xam ne pare na ci yow ne fu la neex demal, doo ko fekk muy ñàkkee teggiin mag, doo ko fekk muy wax lum xamut, doo ko fekk muy dugg ci lu mënut, doo ko fekk muy weddi lu mu wërta weddi, doo ko fekk ci place boo ko wërta fekk, doo ko ñàkk fekk ci place boo ko séntu woon, doo ko dégg mukk muy wax naan xoqo xoqo jimbee, doo ko dégg mukk laa dina. La muy wax dafay leer nañ, parce que Cheikh Ibrahim mooy defarekat bu mag bee mag a mag a mag a mag a mag. Mas naa dégg annaatiqu rasmi Seydi wa Mawlaay Cheikh Mouhamadou Mahi Ali Cissé mu wax wax ju ñor. Waaw, moom sax ci la dëkk ndax référence ndaw ñi la. Waaw, waaye wax ji du ma ko fàtte mukk, ndax dafa ne léegoo-léeg nga dégg kuñ ne bàyyi diw, comme Cheikh Mouhamad Bachir, am rek ñoo xam ne gëm nañ ko ngir Cheikh Ibrahim mim leen di wan, ñu commencé di ko ooyee Baye Bachir. Dégg nga ko, xam nga loolu bari na, Baye Alaaji, dégg nga ko, yu ni mel. Mu ne déedéet, buñ ci fiir, loolu jërul fiir. Mu ne Cheikh Ibrahima Niass mooy sëriñ bi. Mu ne sëriñ boo xam ne nag dundam yëpp daf koo def ak cëriñ te mënta defar kenn mu nekk sëriñ, kooku du sëriñ. Mu ne te Baye mooy sëriñ bi. Kon doy na rek ne Cheikh Ibrahim mooy sëriñ bi, togg na ay sëriñ. Kon kuñ ci wax Baye rek ngir lan, bul am benn problème. Gis nga fan yee rek maa ngi koy wax benn bis ci Gàmbi, ma ne coow li bari na waaye jaru ko. Waa ji lu mu bëri bëri xam-xam, lu mu mën a mën a tafsir alquran, lu mu mën a mën a xutba juma, lu mu rafet rafet dara, lu kaala gi jekk-jekk, lu mu mën a mën a xett faas, dafa bëgg Baay rek waaye du Baay. Dafa bëgg Baay rek. Boo ko xoolee da nga xam ne waa ji dafa bëgg Baay, waaye ku niraleeg Baay rek da nga wax ne si doonuta nag. Kii de, kii de nim nuroo Baay, kii de baatam bi nim nuroo Baay, jëmm ji, kii de taxawaayam nim nuroo, waaye kii de lu rek ngay dégg. Kon Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, dégg nga ko, du yomb indi ko. Kon nag macha Allah, cheikhul islam moom Mawlana Xaaji Ibrahim, nga xam ne maam Aïchatu Jànq mi ñu ko indil ca Tayba Ñaseen, maam Alxaaji Abdallahi radiyallahu anhu nga xam ne laajoon na ko loo yaakaaral sa doom ji Ibrahim, dégg nga, macha Allah, mu wax ay wax, maam Alaaji ne man garanti na, dégg nga. Maam Aïchatu Jànq moomu, maam Alxaaji nee na ko yow de boo ma indilu toon ku may doon ndonol xaqiqi, keneen du ko indi. Dégg nga, nga xam ne kon Mawlana Cheikh Ibrahim xutbu fu mu war a ne, fu mu war a gane, foog mu doon fu mu war a ne, fu mu mën a ne. Xutbu fu mu war a gane, foog mu doon fu mu mën a ne. Moo tax lim la wax ne xabaani muraadi qabla ilmi wa nachati fa minni nawaalul kulli wal kullu maanixi, wax ju rëy la waaye wax ju dëggoo dëggu la. Man Yàlla jox na ma suma càkkutéef nga xam ne moom laa soxlee balaa may sosu, dégg nga ko, balaa suma sos, balaa may am, ci man la may ñëpp, ci man la ne may ñëpp, dégg nga ko, ñëpp it samay may lañ. Loolu nag lakk yu macha Allah yu lëmasu la yoo xam ne yal na Yàlla may ñu dégg ci yooyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaye cheikhul islam Maulana Alxaaji Ibrahim, li ma la wax léegi ci maam Alxaaji Abdallah, nga xam ne daf ne la li mu am du fàggutee fa kenn, moo tax bàyyi li man mu man ko, bàyyi li man mu man ko, du kasbiya, wahbiya la. Cheikh Ibrahima moom kenn, moom kenn ñim daan nettali nañ ma. Xam nga am na yoo xam ne man sax du may sawar di nettali ay karama, nga xam ne léegoo-léeg nga dajeeg mag mu nettali ko ci bàyyi sa xol bi neex ci lool, ndax doomu aadama yi tey dañuy bëgg looy wax nga di ci teg baaram.
Waaye nag diw moo ma ko nettali, loolu kenn mënu ko dàq. Gàmbi fii ñëw na fa, dégg nga, ki ma ko nettali Baye Alxaaji Géey lañ koy wax, maam Ahmad Tidiane Faye, papay imam Muntaxa Faye moo ko nettali. Xam nga loolu leer na kon, moom fekkee na ko. Mu ne Cheikh Ibrahim di ñëw, gaali séeréer yi taxaw, gaal gi nga xam ne moo fa doon dox daal di taxaw, ku nekk ne yaa yóbbu Baye. Baye nekk ci ñaari gaal yëpp, nekk ci ñaari gaal yëpp dem. Gis nga tasarrufaat yooyu muy def. Am na genn góor gu ñu daan wax Baye Malick Diouf, mu dëkkoon fii ci île bi ci séeréer si. Maa ngi nuyu njabootam fële ca Gàmbi Tànje, macha Allah. Mu ne bés Baye dafa dem seeti leen. Biñ duggee ci gaal gi, biñ demee bi ñuy ñëw, bàyyi na leen waaw gaal gi de bi ñuy dem la gënoon a gaaw bi ñuy ñibbi. Mu ne gaay ne ko waaw gaal gi dafa kontoor bi ñuy ñibbi si, moo tax mu yéex. Mu ne bàyyi na tekk ba yàgg, mu ne leen ah kontoor a ngoog de tardé rek, kontoor a ngoog de tardé rek. Maanaam daf lay jegeelal li nga war a dégg ba yow. Moo tax ànd ak bàyyi nekk tooy, ànd ak bàyyi nekk tooy. Moo tax mu ne la maa qattu jaalastu safihan wala ma ashab siwaafuhu li qawmin ulama. Man du ma ànd ak ku tooy, ku dese, koo xam ne xamul fu mu jëm. Moo tax léegoo léeg daal doo xam affaire bi lan lay firi. Moo tax yal nañu Yàlla def ay taalibe, ndax li gën a rëy loo xam ne taalibe Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu war na koo xëccoo, dégg nga, mooy nekk taalibe rek, nekk taalibe rek. Bu ziyaara baay jotee, maa ngi koy feddali waat ne man bokkut ci suma gëm-gëm. Maa ngi ñaan Yàlla bu ma mas a fekk ma tawat, waaye du suma lay. Man naa nekk lay keneen, damaa tawat moo tax mënu maa dem. Waaye ziyaare baay jot, dégg nga, nekkuma di ko ziyaare bitim réew, ma naan aw ma xaalis ak dafa am fu ma war a dem ak dama am ngant ak damay yóbbanteeg. Man d'accorduma ci loolu. Cheikh Ibrahima yóbbantewul la Yàlla kenn, moom moo la ko joxal boppam. Tawfiq bi nga xam ci sa xol tey ba kenn mënatulaa def stress. Moo tax boo gisee taalibe baay bu yomba mer, yomba gis boppam, yomba, da nga laajaat sa bopp ndax kii taalibe la. Bala nga koo xéem lool, booba aw naqar feeñ. Soo xoolee Barhama Ñas gis ko muy muñ. Dafa baax ñuy waxtaanee sew-sew yi nga xam ne Baay daf ñu ko defal. Ibrahima Diouf wax na ko li ñu defal du luñ jëf. Bu fekkoon na suñ jëf rek ne du góorgóorlu kenn wala jaamu Yàlla mooy tax nit dugg aljanna. Ñu ne ko xattaa yow, mu ne ba ci man sax, yërmande Yàlla rek. Bàyyi nag loolu la xamoon, moo tax mu bëgg nit ñi yëpp, dégg nga, seen xol yi am happiness, di dund happiness. Lépp lu ñëw rek nga teg ko ca waxi Baay ja, Mawlana Cheikhul Islam Alhaaji Ibrahim radiyallahu taala anhu. Muy lan? Bala nga ko him loolu, booba aw naqar feeñ. Soo xoolee Barhama Ñas gis ko muy muñ, muy wax ji ko waa ji taggee noonu. Nga xam ne Cheikh Ibrahim kon nim daan góorgóorloo ci zahir ak baatin, ba pare di dimbale ndaw ca koosi sa fajar ak faydu la waxoon mag ñi, mag ñi mujj nekk mag te booba. Dégg nga ko, Mawlana seeni ngebaan nga mën cee lim, dégg nga, mag ñu dut jeex, ñu dut jeex nga mën leen cee lim. Ñu nekkoon ak baay, nekk di ay ndaw, Mawlana Cheikh Omar Touré, dégg nga, am sax ay mag ñoo xam ne ña nga fa woon. Baay lan la lay waxoon? Afityaanu hada darsi fuqtum afadilan. Dégg nga hitte yim leen di bàyyi ngi yëngal seen hitte yi. Moo tax tey boo gisee taalibe boo xam ne dafa tayal, dafa bëri ay nelaw, dégg nga ko, buñ ne gàmmu ga wala daayira, mu ne man moom guddi ma neewuma ko. Dafa am genn góor ci Gàmbi, Alxaaji Baabu Touré, ñu bëri xam nañ ko ci pays bi fii. Dañoo ànd bi sama oto fan yi rek la yàggut, ñuy dox ba yàgg ñu romb benn mandikat ci mbedd mi. Boobu guddi na, ay 1 heure ci guddi. Mu ne ma man de mandikat yi su ma leen rombee rek dañ may rof xaal. Ma ne ko mandikat ak rof xaal? Mu ne ma waaw, dañ may rof xaal kay. Ma ne ko ci naka? Mu ne ma damaa xam ne ñoom liñ nekk nii ñun ñu ne baaxut, mu hitteel leen ba ñuy dox heure bii ngir affaire bi itteel leen. Pourquoi man mbiram bàyyi mënu ma cee guddee ba fanaan ci àll? Dégg nga kii dégg-déggam bi. Mu ne pourquoi man mbiram bàyyi mënu ma cee guddee man ba di ci fanaan àll? Te ki nga xam ne ak cagaay moo ko itteel, ay caaxaana ko itteel, heure bu ne mën na ko fekk ci biti. Ñun ñu nekk ci dëgg ba pare di tayal yenn time yi dañuy fekk ñuy bëggee Mawlana Cheikhul Islam Seydi Alhaaji Ibrahim Niass. Mais pourquoi Baye radiyallahu anhu bi mbaax te Sénégal Baye génn dajeeg ñiñ ko yaakaaree ba xam nga wax nañ la ne école arabe ci Gambia, maam Alxaaji Abdallahi Niass moo ko fa njëkk a samp, ndax moom moo wax bi gars yi di xëccoog tubaab yi, moom moo wax magi Gambia yi ne leen yombalal leen tubaab yi, ñu sampal leen école français, waaye ñu dugal ci arabiya, ñu samp Muhammadan School.
Maam Alaaji moo tax ñu samp ko fi. Atte bi ñuy attee ci diine islam tey, maam Alxaaji Abdallah moo ko fa samp. Mais xoolal Baay radiyallahu anhu bi muy indi fii école arabe, muy école maam Alxaaji Abdallahi Ñas bii, dégg nga ko, bi mu koy indi fii 1967, dégg nga, nga xam ne bi mu ko indee teg ko ci loxol doomam Maulana Cheikh Mouhamad Nazir Ibrahim Niass, ba muy génn àdduna moom Cheikh Mouhamad Nazir Ibrahim Niass 1998, ci loxoom la ne, dégg nga ko, mujj nekk ci loxol alxalifatul azam, dégg nga ko, nga xam ne mën naa wax wax jama daan xaskanale kenn ci baay mi muy Mawlana Cheikh Serigne Mbaye. Su ma nee xalifatul azam Mawlaay Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass, mën naa cee teg ne wa waarithuhu thaqafatan za alimu ka dal axlaaqa wal fikra salimu. Mën naa ko cee teg, dégg nga, ci intelligence, ci xalaat yi mu ci ayib, mu utu ko ci école bi, dégg nga ko, ba tey macha Allah mu teg ko ci ay loxol rakkam ngir en bi. Loolu yëpp bàyyi mi ngi woon doomu aadama yi ne war nañoo faggul suñu ndaw yi, dégg nga ko, fu ñuy jaar. Wa ubrizu lil jiilil jadidi misaalan. Moom toogutoon di wax, toogutoon di wax de. Taqaadafahu l ajwaau sharqan wa maghriban yubiinu lhuda fi'lan wa qaalan wa xaalan. Oustaz Barham Diop mu ne fi'lan wa qaalan wa jaalan, dégg nga ko. Gis naa si tasxiix bi Cheikh Ibrahim Diop def, dégg nga ko, Cheikh Ibrahim mu ne Oustaz Barham nii la leen ko waxale, dégg nga, donte yeneen riwaayaat yi yeneen mu ngi ci jawo yaa ngi may sànniwante ngir feeñal njub, dégg nga ko, ci ay wax, dégg nga, ak i jëf, waaye ak tourné tam wajaal, waaye bu dee xaal la tam ci wa xaalan yëpp xam naa ne mën naa daal di dem, dégg nga. Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, ma ne Sénégal gi nga xam ne daf koo yàgg itteel, nga xam ne ñam daan dajeeg ponkal yam daan dajeeg Al Amin Huseyni, ñoom Cheikh Mahmoud Chaltout ak ñoom gaa ñi nga xam ne ay yeneen réew lañ daan dëkk, dégg ngeen taarix bi, bàyyi di leen di xelaat indépendance Sénégal, fekk booba kenn xalaatu ko indépendance Sénégal, dem bay xelaat gorek Afrique. Fa ifriqiya la tartaji gayra ahmadin rasulan hadan nai lahu wal aqariba. Cheikh Mouhamad Bachir, ñun suñ góor gi wax nañ di war nañ di ko waxtaanee bu baax a baax a baax ci sans complexe, ci sans complexe, parce que soo ko waxtaanee wut da nga dem ba jëmmi jamono ay naar ñooy def ay pëjëm di ci waxtaanee Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu, dégg nga. Ndax ñu ngi profité sax di jaalewaale suñu baay alxalifa, doomam Cheikh Mouhamad Mansour, nga xam ne exemple la woon ci ndaw yi, itteem réyoon te gudd lool, nga ko daan gis ci ay mu'tamar yoo xam ne yéeme la, waaye ngay dégg muy tudd turu maamam Mawlana Cheikh Ibrahim, di wane ne bi muy nekk ci yii, nga xam ne kon dëgg-dëgg bàyyi meññ na ay góor, ni mu nekkee góor loolu la meññee ay góor, dégg nga. Oustaz Barham sax mas na ko taggee lu mel noonu, dégg nga ko. Wa walidu afradin la Oustaz Barham Diop wax, wa walidu afradin hum anjumu zuhru. Mu ne bàyyi mooy kenn, dégg nga ko, daf ne bàyyi fardun najlu fardin, kenn la, doomi kenn la, waaye it moom moo jur kenn yi, ñi nga xam ne koo ci téye rek kenn la, dégg nga. Ñi nga xam ne ñoom ndeysaan ñooy biddiw zuhri yi, te biddiw zuhur moom dëgg-dëgg lu mën a kiyal la, ndeysaan, lu mën a feeñal la loo xam ne dafa réer, dégg nga. Kon Cheikhul Islam Mawlana Alhaaji Ibrahim radiyallahu taala anhu, ma ne waxtaanee ko ci lu mel nii, xam naa ne daal Tayba Ñaseen ñëw na, ñu ngi waxtaanee Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ngir waajal Tayba. Baax na, am na solo lool, waaye lii ay continuation la war a doon, ngir ne doomu aadama yi bal buñ xamee kuy Cheikh Ibrahim rek ñu noppalu bu. Waaye ci xam lan, man arada an yakuna ma'i fale suk tariqi fi l aqwali wal afaal. Man ku bëgg a ànd ak man rek yomb na, amul problème, suubul ci sama yoon, ni may defee nga di ko defee, ni may waxee nga di ko waxee. Su mënta egg ci moom ni mu am kattani di ko defee, ah, dëgg-dëgg it ku la xool dana xam ne yow Alaaji Ibrahima Ñas radiyallahu taala anhu moom nga bëgg, ndax moom la Serigne Ousmane Ndiaye waxoon: baxru ilmin wa baxru juudin wa ilmin bayna aslin wa far'ihi wa qiyaasi, marja'u taalibina min kulli su'lin fi ljali walxaqiri duna iltibaasi, ramzatu lkawni sirruhu wa hadaahu talaat alxaqi shaanuhu fawqa raasi, man tasaama ala alqutubi jamian kursiyu cheikhi fawqa tika alkarasi. Ah, mu ne kaana maanan min almaani fa amsa mustaqillan yamshi ka misli unaasi, dégg nga. Ñu ne ko kooku kan la? Mu ne zaaka cheikhi wa bahjati wa bahaa'i wa huwa akli wa shurbati wa libaasi wa huwa siini qubayla ra'in wa ra'i wa huwa jahri wa muhjati wa huwa raasi, zaaka Ibrahima bna abdil ilahi xilfatul xatmi kaashiful ilbaasi. Lii Serigne Ousmane Ndiaye moo ñu ko wax. Mu ne bàyyi mooy géej gu lewet gi xam ne boo ci labee du la tax a dee, dégg nga.
Wax naa la ko léegi ne Cheikhaani nee na moom géej ak ndox, baxrul miyaay, moom naan doy na ko ci, waaye géej ak maarifa moom na lab rek. Géej ak baay gi dafa lewet, baxru xilmin, waaye mooy géej ak tabe gi. Cheikh Ibrahima njabootam dafa yaatu, wax na ko fii, njaboot gee yaatu, ñëpp dégg nañ ko ci làmmiñam. Mooy géeju xam-xam gi. Géeju xam-xam gi kañ nga koy dégg? Rakkam ja di taaw Maulana Cheikh Serigne Mbaye, keroog bi mu àndeek Baye ca tukki ma, bàyyi na tegg tànkam ca gaal ga. Ba muy dugg ca gaal ga la Cheikh Serigne Mbaye na bahri tajri fa ruwaydan min bahri ilmin muqimi. Ndeysaan, ma ne hee hee, gaal defal ndànk de, ruwaydan, dégg nga ko, qultu lil fulki wa hiya fil bahri tajri. Ma ne gaal gi, fekk gaal gaa ngi daw ci biir ndox mi, defal ndànk, defal ndànk. Yow gaal nga, ci kaw géej ngay dox, waaye bàyyil xel ne géej a nekk ci sa kaw. Laa ilaha, yow gaal nga, ci kaw géej ngay dox, waaye na nga xam ne yow tam géej nga yeb. Géeju lan? Baxru ilmin muqiimi. Dégg nga ko, ndeysaan, qad taxammala ruuhu kullu waliyin. Mu ne ko xamal ne nag wali yàlla yëpp ki ko enu mooy waa jooju noonu. Defal ndànk de, dégg nga ko, defal ndànk de, yow ki nga enu mooy ko, ndeysaan, radiyallahu taala anhu. Kon bahru wa ilmin bayna aslin wa far'ihi, ci diggante datt yi ak seeni banqaas, taati garab yi ak seeni banqaas. Mooy lan? Cosaani xam-xam. Cheikhul Islam Alhaaji Ibrahim ngay dikkal, mu tegal la cosaani xam-xam yi, parce que Baay radiyallahu anhu, côté boo ko seetee rek éemu fa, foo seet Cheikh Ibrahim rek éemu fa. Dégg nga, daf lay dimbale ba doo lambatu, waaye dana la wóor ne xam-xam du looy jàmm. Léegoo léeg nga dégg ko wax ci xam-xam ba tarxiis, waaw, nga dégg ko wax ci xam-xam ba tarxiis. Dégg naa, dégg nga ko, waa ji ñuy wax Momar Jaxat, Momar Jaañ, mu ngay layal ki fi wax ci yontu yàlla Muhammad, dafa tarxiis tarxiis bu rëy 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 rëy, ñàkk xam-xam ku teg. Dégg nga ko, nañuy moytu yooyu, baaxut. Dégg nga ko, yontu yàlla Muhammad nasba xilaafin bayna Taha wa gayrihi yaraahu labibun. Kooku nag nasba xilaaf la doon def, di peese ab uute. Yontu yàlla Muhammad bu ñuy lim xaskan ndey ak baay bokkuñ ci. Yaa ngi dégg, loolu ñëpp dañ ko war a xam. Mu ne baay mooy delluwaayu utkati dara yi, taalibin min kulli su'lin, ci bépp ut nag. Loolu Cheikh Mouhamad Bachir, loolu Baay daf ci bindoon sama maam Alxaaji Ma Abdou benn leetar, ne ko Alxaaji Ma Abdou, am na ñu ma ebal, ñu ngi ñëw ci yow, ñoo ngi noonu nag, waaye bu ñëwee nang leen xool bi aynil basirati, ci sa bëti xol. Ku ci aajo ñaan nang ko ñaanal yàlla, ku ci aajo jox wirde jox ko wirde, ku ci aajo jàngal jàngal ko, dégg nga ko, ku ci aajo nangam nangam ko, ku ci aajo ne ko aati kulli di xaqin xaqahu, kenn ku nekk rek jox ko xaqam demet. Kon bu fekkee nee na la Cheikh Ibrahim mooy delluwaayu mbooleem ñuy ut dara, mu mel ni daf laa joxoñ ku ñuy wax Alxaaji Ma Abdou. Léegoo-léeg nga ñëw mu joxoñ la Seydi Ali Cissé, léegoo-léeg nga ñëw mu joxoñ la magam Mam Mahmoud, nga xam ne am na lettre bu nga ko bindu, daf ko ne ko wala di wa kabiri, yow sama doom, sama mag. Dégg nga, léegoo-léeg nga ñëw mu joxoñ la Serigne Ousmane Ndiaye, léegoo-léeg maam Ibra Fall, léegoo-léeg mu joxoñ la. Fekk ñoom jamono jooja bàyyi di la joxoñ ñoom jamono jooja bàyyi lañ, parce que bàyyi daf lay defar ba nga di bàyyi, mu óolu laa teg ci place ba pare di la joxoñ gaañi. Noonu la koy doxale. Moo tax ndeysaan radiallahu taala anhu, xaaji Ma Abdou moom daf ko ñaan ne ko muraadi kawnu cheikhi bal ayna aynihi bila sunyatin kalla laqad jalla munyati. Man kat sama na mutif mooy nekk la, waaw, ci lu amut ay ñaareel kat, kii naan kii la, kii kii la, déedéet, naa la nekk rek. Dégg nga, kon Baay mooy delluwaayu taalibe yi ci gépp laaj goo xam ne dafa rëy wala dafa tuuti, ci lu amul benn lënt. Dégg nga, bàyyi junju kawnu bi te mooy mbóotam kawnu bi. Seydi Ali Cissé waxoon na ko ne mooy mahallu nadrillahi min xalqihi, xoolukaayu yàlla ci mbindeef yi. Bàyyi fenk teg yàlla gi, mu ne mbiram Baay ma ngi ca kaw xalaat ya, bu ñëpp xalaatee ba seen xalaat yi jeex takk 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 takk, wa samma wara al aqli ma law dakartu, waxal nañu loolu. Dégg nga, kon cheikhul islam da nga gis koo xam ne dana ci xalaat xalaat ba toog dëkk mu xalaatam gi jeex, du xamati lan lay wax. Dégg nga, mu ne Baay mii mooy ki nga xam ne kawe na xutbu yëpp. Dégg nga ko, mooy ki nga xam ne kawe na xutbu yëpp. Dégg nga ko, mu nag attandaxi ci Mauritanie waxoon na ko Cheikh Ibrahim ne ko zurrutbatul ulya allati tanxattu anha al aarifuuna walaw sama irfanuha. Yow yaay borom daraja ji nga xam ne, borom daraja ju kawe ji nga xam ne mbooleem koo xam ne darajaam kawe woon na rek sippeeku na ci soron ne la yow daal, yow yaay ki daraja ji kawe. Moo tax mu ne la man tasaama ala alqutubi jamian Mooy ki kawe mbooleem xutbu yi, ndax xutbu yi sax buñ demee ba gëlëm, wa inda hishal aqtaabu, dégg nga, yawman bi mashhadin, wax na ko, ra'aw ni wanqaadu ilayya wa axlasu. Bu ñu gëlëmee, dégg nga ko, ci benn mashhad, man Xaaji Ibrahim la ñuy gis, ma di leen tëralal yoon, di leen wan fu ñu war a jaar. Kon nag man tasaama ala alqutubi jamian, kursiyu cheikhi fawka tiikal qaratisi, fawka tiikal karati. Dégg nga, mu ne bàyyi daal, soo bëggee wax te noppal la, da nga naan bàyyi daal maanaa la ci maanaa yi, bàyyi maanaa la ci maanaa yi. Kanaa loolu mooy waxi, mooy firi waxi Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop jëm doon wax. Mu ne damaa dégg ñuy ooxee bàyyi jalangoor gi, mu ne jalangoor gi daal kenn xamut mooy lan, waaye xam naa ne daal tur la woo xam ne kenn eeyowut ko lu dut koo xam ne kenn xamut yaay kan. Waaw, tur la woo xam ne kenn eeyowut ko lu dut koo xam ne kenn xamut yaay kan. Yow yaa eeyoo tur woo xam ne kenn xamut mooy lan. Dégg nga, moo tax mu ne man kii mooy sama sëriñ, Sëriñ Ousmane Ndiaye mooy wax, mu ne man kii mooy sama sëriñ, Zaka Cheikh yi. Dégg nga ko, kii sama mbégte, mooy suma taar bi, moom lay tiitaroo, mooy suma lekk, mooy sama naan, mooy sama col. Dégg nga ko, mooy sama sirru. Dégg nga, daf ne woo siini, mooy sama siin xubayla raa in waraa i. Yooyu nag ay junj la yoo xam ne ndeysaan, dégg nga, gaa ñi bandaañu ci biir Yàlla, dégg nga ko, mën nañ cee jëlee lu rëy rëy rëy, macha Allah. Mu ne woowa jahri wa muhjati, mooy sama dàngaaral gi, mooy sama xar kanam gi, mooy sama, dégg nga ko, bopp bi. Dégg nga, demeet ñu ne ko kii ngay wax wax yu rëy yi ci moom kan la? Mu ne zaaka Ibrahimu ibnu Abdil Ilahi, koo koy Ibrahim doomi sun baay Alxaaji Abdallah, ki nga xam ne mooy xalifaat ki kaste wilayatul muhammadiyatul akbar. Dégg nga, mu ne kii mooy ki nga xam ne moo huññi lënt yi, li lëntoon ci jaam Yàlla yi. Mais toppal Cheikh Ibrahima Niass rek radiyallahu anhu, demal ci Kashifil Baas Baay radiyallahu anhu, li gars yi daan laam-laamee wala xamuñ nuñ koy firee yëpp, daf lay indil aaya Alquran. Boo demee ci wàllu tariqa yi, Cheikh Ibrahim indil la seeni usul, dégg nga, indil la ca jaaruwaay ya, ci xam-xami zawq, xam-xami góor Yàlla yi, bàyyi indil la ñi ci wax ak fañ uuteeg yu ni mel. Dégg nga, ndeysaan, boo ñëwee ci wàllu wird, boo ñëwee ci wàllu jànge Alquran kadalik, boo ñëwee ci wàllu tarbiya gii, Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu di la ko leeralal, di la ko leeralal, di la ko leeralal, ba yow bu fekkee ne xam nga dara wala am nga benn cër, doo tëdd def lu dul ne gonga dong ngay wax ne Cheikhul Islam mii daal dëgg-dëgg, macha Allah. Li nga war a wax rek, li nga war a wax rek mooy la waaja waxoon, ndeysaan: alaa ya mudir al kawni lutfan fa innani fatan gayrukum lam arju dahra dahaari. Waaw, hey, yow mi nga xam ne yaay di ko dawal, moom lañ teg ci bopp bi, dégg nga ko, moo koy diriger. Kon kawnu bi, Cheikh Ibrahima radiallahu anhu moom mooy ki nga xam ne moo koy diriger. Mu ne ko yow mu diiru nekku bi, maa ngi lay ñaan ñëwant, man day ndaw laa loo xam ne yaakaaruma ku dul yow. Lii taalibe yëpp moom la ñu war a wax Cheikh Ibrahima radiallahu anhu, mais waruñoo am ci wax, dañoo war di wax waaye war di jëf. War a jëf ji mooy lan? Ñun waratuñoo am benn liggéey bu dul liggéeyal Cheikhul Islam Mawlana Alaaji Ibrahim. Mag ñi bàyyi defaroon ba ne jag nañ. Xoolal, xoolal ziyaara nga xam ne sosal nañ ko Baay radiyallahu taala anhu. Dégg nga, ñu ne ziyaara bu mag Xaaji Ma Abdou moo ko sos, ziyaara dugub bi maam Serigne Bay moo ko sos radiyallahu anhu. Mag ñi continuer di ziyaara Baay. Xanaa ñoom kay bu ñuy buddil Baay ay garab, di ko ruujal ay tool, di ko bayal ay tooli ceeb, di ko xitmaal guddi ak bëccëg. Dégg nga ko, ba nga jàng taarix ne ca ñaareelam buddib garab ga ca Tayba Ñaseen, Baay wax na seedeel mag ñi ne baaxu nufuusa samma wala amwaala kal muminina, lu mu ci teg habada ahwaala. Gaa ñi de jaay nañ seen bakkan yi foofa ca Tayba ak seen alal yëpp, ba mel ni jullit ñi àndoon ak yonent Yàlla Muhammad doon ko dimbale démb. Bàyyi ne habada ahwaala, seeni mbir baax na, ñoo baaxi mbir. Kanaa kay ku liggéeyal bàyyi ba bàyyi ne la yaa baax mbir kay, wax dëgg Yàlla noppale jotoon na. Waaye déedéet, ñoom keroog lañ gën a wax seeni tànki tubéy solu, dégg nga ko, pour liggéeyal Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, waaye pour wanaale mag ñi sax naka la ñuy liggéeyalee Maulana Cheikhul Islam Alhaaji Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu. Mag ñi koo ci jàngat taarixam, du kii du kaa, koo ci jàngat taarixam léegoo léeg nga fekk benn xolal daa la jëlal kenn ki nga xam ne mooy Maulana Cheikh Omar Touré. Maam Cheikh Omar Touré, xam nga bi mu nekkee ak Baye Cheikh Basir, bi mu nekkee ak Baye fii si ko aussi, dafa jékki ba yàgg rek mu yollee ko ndànk dem fële jaamal nekk fa. Tabax na di tabax na de ba sanc. Mu ne bi mu sancee rek mu gént Cheikh Ibrahima. Bi mu géntee, mu ne mu xëy wax borom jaamal ne ko man damaa gént sëriñ bi de ci sanc bi.
Mu ne kooku ne ko ayo kay macha Allah, kon sa sanc bi macha Allah. Mu ne ko du loolu de, sëriñ bi dana ma jël si. Bàyyi ebal Mamoud Seyni Ngebaan pour mu jëli ko. Mamoud Baye Malick Ngebaan mi ngeen xam, moom la ebal pour mu jëli ko. Dégg nga ko, bi mu demee mu ne mu daal di ko indi. Bi mu egsee ci Baye radiyallahu anhu, Baye laaj ko ne ko Cheikh Omar, yow lu la tax a dem? Mu ne ko sëñ bi, man de damaa gis ne fi ne di yëkkati téere naan la jàngal ma dafa doxutu teggi hin, te li ma xam fa ma doyut. Mais déggal wax ji, damaa gis ne maanaam gis na ne Cheikh Ibrahim ci yim ne daawa bi taalibe macha Allah gën nañoo bëri. Léegi nag moom mu ne xëy na su roccee ko dana noppal bàyyi ci as côté, dégg nga, yu mel noonu. Mu ne ko damaa gisatut ne yëkkati téere naan la jàngal ma teggiin la ci ab taalibe, dégg nga, te li ma xam man Omar fa ma doyut, bëgg naa jàng ba ñëpp xam ne jàng naa, su ma xamee ñu xam ne jàng naa, su ma xamut ñu xam ne jàngoon naa ba jàng waree. Mu ne bàyyi ne tekk ba yàgg, mu ne ko ma ndax li ma xam soo ko xamee dana la doy. Cheikhul Islam moo baax, laa ilaha illallah. Man ku baaxee ni bàyyi musuma koo dégg ci taarix. Xam naa li ma xam ci taarix bariwut, waaye ku baaxee ni bàyyi musuma dégg nit kuy nettali ku ni mel. Mu ne bàyyi ne ko Cheikh Omar, ma ndax li ma xam soo ko xamee dana la doy? Mu ne maam Cheikh ne ko ah sëriñ bi, ah dana ma doy sikk kay, xanaa faago foogut. Ah dana ma doy sikk kay, xanaa faago foogut. Ndeysaan bàyyi na ko toogal, toogal, incha Allah toogal. Dégg nga, xoolal kooku nga gis ku mel ni maam Mouhamad Seeni Ngebaan bi muy bindal Maulana Cheikh Ibrahim, dafa dem ba yàgg mu tàggu bàyyi ne ko man kat sama alquran ji eggagul woon, damaa bëgg nga may ma ndigal ma dem Taïba Niassène pour eggale ji ko ci Alxaaji Ma Abdu. Boo gisee lettre bi mu bind Cheikh Ibrahim bi mu koy tàgg, yow dana la wóor ne yow taalibe baay bi benn sas xamoo ko lu dul jàng ak jàngale. Ak loo mën a nekk, yaa xam ca marché ba nga nekk di business, yaa xam tukkikat nga di dem ak a ñëw, ak ci position boo mën a nekk, mën ngaa nekk jàngalekat, mën ngaa nekk kuy jàng di jàngale. Ngir lan? Mbaaxi Maulana Cheikh Ibrahim, xamme gum xamme, yar gum njub gum leen di jubal ba ne daawtu rabbi an yaumma hadiyi kullal wara ahmaduna saa yi, nga nekk ci ba nit ñi ñee la ci topp la ci. Soo ko defee rek, dégg nga ko, mission bi jàng ak jàngale gi dafay dal di dugg. Dégg nga, dama jëli la sax ku mel ni Maulana Cheikh Omar Sëtu Cheikh maam Cheikh Sëtu ña ngi ca Taïba Ñangeen, ku mel ni ñoom Maulana Seydi Ali Cissé mii nga xam ne liggéeyal Cheikh Ibrahim nettali naa, dégg nga ko, jëlee ci ay nettali wala sax ci mbind ne mas naa la yaa Fatima Zahra ci am tukkim, fekk lim fi bàyyi ci dépense kiiwul matul woon ba mu ñëw, mu ñëw ne ko bor yi ma fi am wax ma ko pour ma dem fay ko. Mu ne ko ah déedéet sëriñ bi amoo fi bor de. Mu ne ko déedéet, li ma la bàyyi woon matul di. Mu ne ko sëriñ bi moo ma daan jox. Mu ne def na bërët téye ci loxoom ne ko ñëwal. Mu ne ànd ak yaa Fatima Zahra ba jub kër baay, joxoñ kër baay ne ko gis nga kër gii? Mu ne ko ah. Mu ne ko lu dul Yàlla yonentu ba ak Cheikh Tidiane di fa génne jëm ci si man Aliou Cissé soxlawut ko. Lépp lu fa war a génnee ci lu ñuy def rek man maa ko war a def, bon maa koy soxla. Yaa ngi dégg? Mu ne moom benn yoon la moso may mooy ndigalal baay, mooy bi mu demee Nigéria ñu jox ko ay hadiya, bàyyi woon ko ne ko lii na nga ko xaaj jëmee ci kër, lii nga yóbbu ko ci kër, mu daal di boole yëpp yóbbul baay radiyallahu anhu. Keroog la masa mooy baay. Xoolal ñun taalibe yi, ana ñu ci Cheikh Ibrahim ci liggéeyal baay. Xoolal Mawlana Cheikh Ibrahima Fall lan la daan réccu, mu ne balaa faydu di takk ba baay demee woon seen dëkk ñoom, dégg nga, Kebbe maamalaaji yónni leen say mbañi fala yooya. Mu ne bàyyi mu wax ko mu gungee bàyyi mu enu la bàyyi say wa ba xaw ma côté ban dëkk, côté xaw ma caaxo la xaw ma. Bàyyi ne ko mën ngaa xem fii, mu daal di jël say wa jox bàyyi, bàyyi enu dem. Mu ne moom bu bàyyi ñëwaatoon loolu lay rattrapé, loolu lay réccu, lu tax muy xen bàyyi say woowu, lu tax mu di ko xen. Xoolal nii mën nga ko toppee mag ñi kenn par kenn, kenn par kenn. Dégg nga, ku mel ni maam Mahmoud nga xam ne magi Cheikh Ibrahima Niass la woon radiyallahu anhu, daf daan bay tool ba pare. Maam Mahmoud de jël tool ba, dégg nga, jox benn tool bi ki nga xam ne mooy bàyyi Maulana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu addiya. Dégg nga, mag ñi nga xam ne bu dee ci zahir la ñoo magoon Maulana Cheikh Ibrahima, ku mel ni Alxaaji Ma Abdou radiyallahu taala anhu nga xam ne daana laaj sëriñ bi ndax sañse na wala déet, sëriñ bi ndax solo na bu baax wala déet, ñemewu ñoo xool Cheikh Ibrahima Niass sax radiyallahu anhu ngir respecté ko. Tey ñun taalibe yi barka toog naa benn bis sama ronkoñ dafa dal suma dënn. Xam nga lu tax? Te li ma doon jooy man kese ma toog wax naa ko ci jotaay, ma ne nañ def ndànk de te ñu dimbalante te Yàlla tax. Ndax lu ko waral, man damaa gis ne fi ne mag ñi ñu ngi dem te ñun ndaw ñi fu ñuy teg suñu tànk yi xamaguñ ko. Léegi lan mooy solution bi pour ñu xam fan la ñuy teg suñu tànk yi? Mooy Cheikh Ibrahima lim ñu fi baal nañ ko jàng.
Téere Baay yi nañ ko firi. Su boobaa mag ñi niñ doon jëflante ak Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu danañ ko xam, danañ ko xam, dégg nga, wala danañ ci xam. Bu boobaa ñu mën a góorgóorlu topp xeñtu mag ñooñu niñ daan. Waaye toog rek nekk benn waaye boo xam ne da nga ne bàyyi jox na la nga lekk ba suur, dégg nga, daal di def loo mën a lu nekk nekk ci sa bopp rek. Yow ñi nga xam ne ñu ngi lay ñëwal ngir Maulana Cheikh Ibrahim sax radiyallahu anhu, yow bëggaloo ñu ñuy egg ci li nga xam ne mooy Baay radiyallahu. Xoolal muqaddam bëri taalibe lool, ziyaara Tayba Ñaseen jot juddug Baay radiyallahu anhu, ki nga xam ne bu la nit ñi di xool. Moo tax man mas naa dégg, xam nga, mën naa koo wax, mën naa wax turam directement, suñu baay, sunu sëriñ Mawlaay Cheikh Mouhamadul Mahdi ibnu Cheikhul Islam Alhaaji Ibrahim, ci Gàmbi benn jotaay mu ne jërëjëfee Baay, ñun doomi Baay ñoo ci war a njëkk. Sëriñ Mahdi mooy wax de, mu ne jërëjëfee Baay, ñun doomi Baay ñoo ci war a njëkk. Mu ne nee leen ma lu tax. Ñu ne ko lu tax? Mu ne bu taxutoon ak Baay, bu doon suñu yaay rek la, am na ci ñun ñoo xam ne ay mbëri làmb la ñuy dox. Xoolal mbaax gi, xoolal mbaax gi. Et pourtant lii mënoon na ko ñàkk a wax, mais lii bu ko waxee, yow taalibe bi noo koy déggee? Yow nan nga koy déggee? Nga xam ne Mawlaana Cheikhul Islam Sayyidi Alhaaji Ibrahim Niass radiyallahu anhu mooy mayak Yàlla gi nga xam ne Yàlla moom la ñu may, dégg nga. Te ndeysaan amul benn sabab, amul benn. Xoolal rek keroog bi mu demee ci yontu Yàlla Muhammad, dégg nga lan la ko wax? Waa ju la bëgg ñëw na nag, waaye di sàkku ay mbir ci yow. Wa yatlubu minka al fayda wal basta wal juuda xawma wal jada ataaka, dégg nga. Mu ne dikkal na la benn jaam boo xam ne fil xuquqi muqassiran, koo xam ne ñëwal na la, waaye xaq yi war ci yow daf cee gàttañ lu lool, bàyyi xeeb moom li muy def ci yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ko nga xam ne lépp lu aju ci leeral diine islam, lépp lu aju ci leeral diine islam, dégg nga, Cheikh Ibrahim jamono bi nga xam ne bu nekkee di wax di leeral, nit ñi duñ éemu bay génn àdduna, parce que Baye wax nañ ne balaa faydu di tàkk rek, jotaay wasifa yeeg yenn jotaay zikar yeeg yenn dafa am léegoo-léeg yu mu ci daan feeñal, daf daan feeñal. Dégg ngeen bu daan wattu ji tool yi, yooyu daan feeñ léegoo-léeg, bu nekkaan ci kaw garab yi naan dañ jàng kaamil ak, dégg nga ko, di dagg ay xob naan waa dëkk sangam, dégg nga ko, maa ngi leen nuyoo, dégg nga yi, loolu yëpp mi ngi junj. Waaw, xayaati rumuzun kulluha wa isharatun tufassaru mahma dalika alqabru bu'thiran. Man dey sama dund yëpp ay junj la. Moo tax junj bàyyi yëpp nag radiyallahu taala anhu. Xam nga bàyyi moom du toog mukk di wax kenn naan ko ay ñëwal ziyaara si maak, dégg nga ko, yu ni mel. Waaye yow yaay xam ne li la war mooy Tayba Ñaseen gii Mawlana Cheikh Ibrahima Niass juddoo, dégg nga, boo àggee buntu Tayba da ngaa war di xalangu ci biir Tayba. Te nag dajaloowuñ, ñi ngi màggal juddug Tayba. Sunu sëriñ ki nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima tey di Mawlaay Cheikh Mahamadul Mahi joxe na ndigal ne bu ñu dajaloo du ñu dajaloo, waaye dañuy waxtaanee Baay. Waaye dajaloo yi nga xam ne xol yaa ngi koy dajaloo waroon naa mën a tax, parce que Seydi wa Mawlaay Cheikh Ali Cissé Xaadimul Xadra, déggal téere ba mu bind te bàyyi ko jàngal de ba mu nekk di bàyyi, Irshadul Ixwaani ila ma yajmau alquluba ala arrahman. Téere bi maanaam unwaanu téere boobu, man saa yu ma ko déggee rek daf may jazb. Dégg nga li wax mooy lan? Jubal mbokk yi ci loo xam ne dafay boole ji xol yi ci Yàlla, xol yi mbooleem taalibe Cheikhul Islam yi Alhaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Li leen waroon rek mooy takkatoo, àndoo, di yëkkati ndoor, di dóorandoo, lu ñu jëm rek man ko, lu ñu jëm rek man ko.
Cheikh Ahmed, ñu ubbil auditeurs yi, 30 minute moo ñu dese.
waaye tey Dëgg la, loolu dina ci baax.
Incha Allah ñoom tamit ñuy participer.
Ma eggalee mission message bi, su ko defee ñu ubbi, ndax xam naa ne am na ay borom xam-xam yoo xam ne ñu ngi taxaw te bëri na lu ñu wax ñu mën ñu see corriger. Dégg nga ko, mën ñoo dimbale yu mel noonu. Macha Allah. Ma ne ñun mbokki taalibe yi war nañoo takkatoo bu baax, jéem a defaruwaat pour ànd nekk benn ngir liggéeyal Cheikh Ibrahim bi nga xam ne moom la ñu war a liggéeyal Baay. Dégg nga, takat ku la dàq bàyyi rek, boo egsee ca waaroo jox ko ngoosi gi ne ko bàyyil ma topp sa kaw. Dégg nga, man maa lay faral ñax, du la yàqal dara. Ku nekk nangul bopp moroomam maqaamam. Su boobaa rek affaire bi dafay dem dem bu rafet boo xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim dafay gërëm. Te Baay bu gërëmee Baay radiyallahu anhu, dégg nga, feek ñu ngi ànd nekk benn, di yëkkati ndoor, di dóora ndoor, xalifaam liggéeyam dafay yomb. Baay fa mu nekk dafay gën di bég, di kontaan. Waaye ñu ñuy askanele taalibe Cheikh Ibrahim ñu nekk ci ay koñ. Cheikh Bachir, dama koy kaas fan yi fu ma toog, ma ne léegoo-léeg nga gis ñaari muqaddami Baay yuñ géewal ci internet bi, ku nekk di fëgg sa dënn di wax bay mer, wala kii di enregistré ay vidéo ay audio di yónnee ci internet bi di wax ci mbokki muqaddamam. Lii du nii, ku nekk say taalibe naan la Dóor nga ko, yaa ko mën ak yaa ko lii, ngay sunkul lin ko di funkul lin ko, yaakaar ne da ngaa def dara. Defoo dara laa la wax.
Waaw.
Dara defoo ko. Nañ juboo, nañ xandoo, nañ raxasante rek. Am na ñu nekk ci biti ñoo xam ne xamuñ liñ ne lan la ba tax ñu ngi ñuy dingat. Nañ leen leeralal luñ ne. Ñun ñu nekk ci biir ñu àndoo te nekk benn. Lii rek laa amoon lu ma ciy wax, Cheikh Mouhamed Bachir. Kon gaañu incha allah mën nañoo ñëw. Su ko defee ñu ànd ci waxtaani ba baa ñuy jeexale incha allah.
Macha allah, jërëjëf Cheikh Ahmed Dame. Mu ngi noonu, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan, mu ngi ko affiché seen écran bi, mu di 88 628 18 76 wala 88 628 97 97, 33 945 04 24, 33 942 13 47. Yéen a ngi seen émission Yoonu Taïba, ñi waxtaane Maulana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass Baye. 88 628 18 76 wala 88 628 97 97, minuit moins 25 minutes. Jaajëf Mouhamadou Khalili, Imam Assane Cissé Khalili ak Alhaji Libas Mbaye. Laata ñu am auditeur 88, allo allo allo. Allo, salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Marhaban Cheikh Bachir.
Waaw Ibra.
Cheikh Bachir, naa def?
Maa ngi fi rek Niass, alhamdulilah.
Jox ma soppe bi.
Mu ngi lay dégg, mu ngi lay
kooku suma sëriñ la, suma xarit.
Marhaban Cheikh Ahmad Dame.
Marhaban bik Seydi Cheikh.
Hayakallah.
Marhaban Seydi.
Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Jërëjëf Niass Gumba.
Di ndokkeel képp koo xam ne yaa ngi toog di déglu Alfayda.
Jërëjëf Niass Gumba.
Fii ci biir réew mi ak ci bitim réew.
Wallahi ndeysaan.
Di ndokkeel Cheikh Mouhamadul Bachir mi la dalal. Di ndokkeel waa Alfayda. Dalee ci directeur bi Alaaji Ibrahima Gaye. Di kontaan ci liggéeyu Alfayda.
Dëgg la.
Ci weeru rajab bi bi mu tàmbalee ba léegi.
Wallahi ndeysaan.
Bët bu set danañ dalal borom xam-xam boo xam ne dana wax ci bàyyi ay wax yu xéeme.
Dëgg la ndeysaan.
Waaye tey jii nag moom ci samedi bii ñu dalal suñu soppe.
Ndeysaan, dëgg la.
Cheikh Ahmad Dame Niang mi nga xam ne daara itteelu ko. Yëngatoom ci zahir ak ci baatin yépp Mawlana Cheikh Ibrahim la pay bi la.
Alhamdulillah.
Démb rek ci heure bii mi ngi ci benn émission boo xam ne foofu ci Gàmbi.
Dëgg la.
Lu mel nii la doon waxtaanee.
Dëgg la ndeysaan.
Tey mi ngi nii ci Medina Baye di waxtaanee waajalu juddu Mawlana Cheikh Ibrahim, di waxtaanee Cheikh Ibrahim. Bi nga déparé ba fi nga teeralee nii, lépp ñu ngi koy dégg.
Ndeysaan.
Kàddu yi rafet na, xam-xam bi rafet na.
Ñas Gumba.
Yal na la Yàlla dolli.
Amin Ñas, amin.
Yal na la Yàlla dolli ci zahir, yal na la Yàlla dolli ci baatin.
Amin Ñas, amin ya rabbal alamin.
Liggéeyal Baay rek a xóor.
Ndeysaan.
Ndax liggéeyal Baay mooy liggéeyal Yàlla.
Dëgg la Ñas.
Te Yàlla su bëggee jaamam diw, dafay oo Jibril. Ne ko Jibril, bëgg naa sama jaam diw, bëgg ko.
Ndeysaan, dëgg la.
Jibril oo waa asamaan, waa malawul aala, ne leen Yàlla bëgg na jaamam diw, bëgg leen ko. Su ko defee ñooñu asamaan bëgg la. Yàlla defal la ak xabul goo xam ne ci suuf. Foo tourné rek, ñu nit ñi di la taraxib.
Dëgg la.
Di la wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum.
Ndeysaan.
Te fekk décret ba sa kaw la jógee ko.
Wallahi wallahi.
Te loolu ñi ko Yàlla ji defal mooy ñi nga xam ne dañuy liggéeyal Yàlla rek.
Wallahi ndeysaan.
Te yow ci tànk yooyu nga nekk.
Wallahi ndeysaan.
Lii mooy say tànki baay ak say tànki maam.
Dëgg la.
Yal na la ci Yàlla saxal.
Amin ya rab.
Yàlla dimbale la ci zahir ak ci baatin.
Amin ya rab.
Waxtaanee Cheikh Ibrahim du doy mukk.
Wallahi ndeysaan.
Moo tax suñu sañoon sax dañ lay bàyyi nga motali des ci minute yi ngir ñi gën a mën a dolleeku.
Ndeysaan.
Di nuyu waa Cheikh Mouhamadul Bachir benn yoon. Di kontaan ci moom bu baax tim Cheikh Mouhamadul Bachir.
Dëgg la, borom itte la.
Moom tim liggéeyam ci pays bi rafet na lool.
Dëgg la, wallahi ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, liggéeyam ci pays bi rafet na lool Cheikh Mouhamadul Bachir.
Dëgg la.
Dañ koy jaajëfal bu baax.
Dëgg la, dëgg la.
Moom tim foo ko fekk rek mi ngi ci xidmaal pays bi.
Waaw, yow itam kenn du yow.
Lépp luñ mën a wax ci yow rek mën nañ ko wax ci moom.
Wallahi ndeysaan.
Ñu ngi lay ñaanal Yàlla.
Amin ya rab.
Di bàyyi nag ligne bi di la mutaabaa nag nga waxtaan li des. Ndax sa waxtaan ci bàyyi dafa neex neex koo xam ne duñ bëgg mu jeex.
Am na.
Parce que da ngaa mën a wax ci bàyyi.
Ndeysaan.
Ibra Niass, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. 88
Wallahi ligne baa ngi fees dell Cheikh Bachir.
Salaamaaleykum. Alfayda, allo. Man de xamatuma ban téléphone ay sonn. Asalaamaaleykum.
Ligne baa ngi fees.
Allo allo, salaamaaleykum. Allo, kooku yegg seegut. Salaamaaleykum. Allo allo. Moom mu ngi ubbi rajo ba pare. Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi siyaare bu baax a baax a baax.
Ñu ngi delloo ziar bu wér.
Ñu ngi siyaare xalifa bi bopp bi ba ci suuf.
Jaajëf.
Siyaare waa Alfayda yëpp.
Jaajëf, jaajëf.
Waaw.
Na tudd yow?
Cheikh Ibrahima Ndiaye Jalañ.
Ibrahima Ndiaye Jalañ.
Ñu koy baaxee suñuy grand frère yoo xam suñuy soppe lañ.
Jaajëf.
Grand Ablaye Fall, Thierno Mbodj.
Baax na, jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. 88 628 18 76, 88 628. Mun ngeen ko seetaan seen téléphone tam ci application rajo Alfayda. Da ngeen di def rajo Alfay wala Alfayda FM, di ngeen am benn affiche bu bleu, ñu ngi ci bind rajo Alfayda ak zone. Am na fu ñu bind Alfayda TV. Boo ko bësee dina la bindal test, nga bës test boobu, foofu la télé bi nekk. Allo, allo, allo. Allo.
Kooku de wax ci suuf.
Bitim réew la nekk. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Noo def?
Maa ngi fi rek.
Bismillah, baal ma déglu si téléphone bi rek, nga bañ a déglu ci internet bi. Waaw.
Déglu ci téléphone bi direct.
Ah waaw, affaire bi dafa loo dégguma lu baax.
Sëñ bi, Bul wax si télé, da ngay déglu si téléphone bi, bul déglu si internet bi.
Ñu ngi lay dégg bu baax.
Voilà, moom internet bi lay dégloo, ñu ngi koy ñaan mu déglu ci téléphone bi. Allo, allo. 88 628 18 76, 88 628 97 97, 33 942 13 47, minuit moins 19, 88 628 18 76, 88 628 97 97. Ñuy jël ñaar ba ñett doole desuwaat ci waxtaan wi. Allo, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Rahmatullah.
Alaaji Mouhamad Bachir.
Waaw, kooku?
Mansour Gueye Falifa.
Mansour, naka waa Falifa?
Ñëpp a ngi fi jàmm.
Bismillah.
Waaw, waxtaan wi de ñu ngi koy dellu.
Jaajëf Mansour.
Waaw, kontaan nañ ci bu baax a baax a baax.
Jaajëf Mansour.
Waaw, yàlla nañ teewe ay déwén yi déwén.
Amin.
Amiin yaa rab.
Xalifa bi yàlla na ko fi Yàlla yàggal.
Amin, amin.
Parce que salaat fatiha.
Jërëjëf, jërëjëf Mansour.
Ok, baax na jërëjëf.
Nuyu ñu waa Falifa bu baax a baax. 88 628. Allo, salaamaaleykum. Allo, allo.
Kooku de mi ngi ci suuf.
Waaw, moom day déglu ci internet bi. Salaamaaleykum. Waaw, ñu ngi jégalu ci moom bu baax a baax. Boo dellu si waatee rek nga ñu wax la ne bul déglu ci internet bi. 88 628 18 76, 33 942 13 47 wala 88 628 97 97. Salaamaaleykum. Allo, allo. C'est 88 628 18 76, seen émission yoonu Taïba, ñuy dalal Cheikh Ahmed Dame Niang, di ko di waxtaan ci Maolana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass Baye. 88 628 18 76. Kon Cheikh Ahmed Dame, ma xool kii laataa ñi di ñëwaat. Allo, allo, allo. Sëñ bi, da ngay déglu ci téléphone bi. Salaamaaleykum.
Allo, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Noo def?
Sëñ bi, ñu ngi lay siyaar.
Ñu ngi delloo jaar bi. Kooku?
Ñu ngi siyaare, man la Ibrahima Ndiaye Jalañ.
Déglu nga waxtaan wi?
Waaw, déglu nañ ko bu baax a baax.
Bismillah.
Ñu koy rafetlu bu baax a baax.
Waaw, bismillah. Lan ngay jàngate ci waxtaan wi?
Waaw, xam nga ñun ay télé ba xam nga moom ak.
Ah.
Allo.
Waaw.
Ma ne rafetlu nañ ko bu baax a baax.
Jaajëf.
Di ci bëggee ndeysaan suñu soppe, suñu grand frère.
Waaw, léegi bëggee bi da ngeen di bàyyi suba 14h30, Serigne Gueye dina fi ñëw incha Allah, dégg nga. Acca, ñu ngi jégalu baax ñiy bëggee yëpp, incha Allah dédicace yi suba la 14h30. Allo.
Waaw.
Salaamaaleykum. Alfayda, allo.
Allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaw, Mouhamadou Bachir.
Waaw.
Marhaban, axuka Baba Roqi ña.
Baba Roqi, bismillah.
Axi wa habibi.
Marhaban, maa ngi leen nuyu, di nuyu Cheikh Ahmad Dame.
Marhaban Cheikh Baba.
Di ndokkeel mboolem taalibe Baye.
Ndeysaan.
Ci di ko si xalifa Cheikh Ahmed, ma Cheikh Mouhamad El Mahi Ibrahim.
Ndeysaan.
Ak al imam. Di nuyu mboolem taalibe Baye, di leen ndokkeel, wax dëgg di kontaan bu baax ci waxtaan wi, ñu ngi koy mutaba.
Jërëjëf Ñang.
Di nuyu sëñ Ibrahima mu génn léegi, wax dëgg suñu rakk Cheikh Ahmad Dame, ñu ngi lay bëggee bu baax, di la ndamoo.
Jërëjëf Cheikh Baba.
Waxtaan bi neex na. Ay dalilaat yu leer nañu.
Dëgg la, ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, ñu ngi lay fuglu di la ñaanal Yàlla. Fi maam yeeg bàyyi àggoon ci ay mëdët. Yàlla na yokku te bu mu dagg.
Amiin ya rab, amiin ya rab.
Ñuy kontaan bu baax ci waxtaan wi, neex na, leer na.
Ndeysaan.
Fi nga taxawee nii nag, gën fee insisté ndax am na solo. Ci muxaddam yeeg taalibe yi ñu bëggante comme ni ko doon bàyyi di sàkkoo ci taalibeem yu bëri. Ñu ngi kontaan, waxtaan wi déglu nañ ko A ba Z.
Ndeysaan.
Macha Allah, dooleeku nañ ci.
Ndeysaan.
Wax dëgg Alfayda, bés bu ñuy tëdd moom dañuy wéttal ko ba bu ñuy eew.
Ndeysaan.
Ndax rek di bëgg di yokk ci bàyyi.
Waaye dëgg-dëgg rakk jàmbur daal ñu ngi lay béggee lool.
Kontaan nañ, yéenay sunuy mag ci lépp.
Di la wax fa ilal amaam.
Amiin.
Amaam.
Amiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa
Macha Allah, macha Allah. Waaleykum salaam.
Wa Barakaatuhu. Kon ñi del siwaat ci 15 minute yi ñu dese. Cheikh Ahmed Dame, man dafa am lu ma remarqué nag, wax dëgg Yàlla, ndax keroog altine wala ma yërëm xalif bi. Mu di Cheikh Mamadou Mahi. Lu tax ma ne ma yërëm ko? Moom dara du ko ci lor, ñun ñooy loru. Ndax nag ñàkk teggin gu mat sëkk, tey lay door a mën a am occasion pour wax ko.
Dëgg la.
Keroog xëy na fi ñu nekkoon moo tax, mais keroog moom indiscipline bu mat sëkk la nit ñi wane foofu. Te moom nag adab la woote. Moom bi mu toogee, li mu njëkk a wax mooy loolu. Ñu jël kii laataa ñu ñëw ci loolu, nga ñëwal ñu ci adab, incha Allah. Asalaamaaleykum.
Incha Allah.
Alors kooku dem na. Kon mu ngi noonu, ci wàllu adab la ñu bëgg a ñëw. Ñaareel bi mooy dañuy teree liggéey journaliste yi, nen ko waxaat bu baax a baax, téléphone yi, borom téléphone yi, loolu yëpp ci ñàkk adab la, parce que toujours moom mu wax leen ko. Man foofu tombé na, Yàlla def na maa ngi woon foofu. Am na ku ne ma, ku ne ko jox leen micro yi ñu téyel leen ko. Mu ne ko déedéet, yow mi yaa fi jug parce que liggéeyoo, ñii dañuy liggéey. Moom Cheikh Mamadou Mahi wax loolu, du ma ko sosal. Donc kon tey adab boobu nga xam ne Mawlana Cheikh al Islam jàngale na ko ba taalif ci téere, xalifaam tey kàddoom yi mu njëkk a wax mooy discipline, discipline muy adab. Loolu ñu ci mun a jàngal ñun ñi nga xam ne taalibe yi leen te Mawlana Cheikh al Islam jàngale ko tim.
Seydi Mouhamadul Bachir. Li may wax
Man émission adab spécial sax bëggoon naa ñu def ko.
Waaw, loolu boo ci paree rek, incha Allahu taala dinañ ci ñëw spécial.
Incha Allah, bismillah.
Ndax man li may wax sama bopp waxtu ne, léegoo-léeg ma laaj sama bopp, léegoo léegi am ñu ma ko laaj, na mag ñi daan ànd ak Maulana Cheikh Ibrahim, da nga ci daan gis ñoo xam ne dañuy bëgg léegi Yàlla def ko léegi-léegi, ñi am ci ay tasarrufaat loo xam ne ñoom duñ ciy bëgg feeñal dara ngir ne Baay mu fi. Baay daf leen di jox dëkk pour ñu defar ko sax, waaye duñ bëgg a def dara lu dul ne dañ ne Maulana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu. Ñu man lu ne, am lu ne, xam lu ne, waaye waaf ci suuf rek. Loolu moo tax seen am-am yooya, koo ci mën a lim ci ñoom, ci mag ñi, koo ci mën a lim, koo ci mën a lim ci ñoom, lu ne la man, lu ne la xam, lu ne la am. Waaye xoolal Cheikh Ibrahim, damay faral di jàngale ruuxul adab. Bu ma koy jàngale léegoo-léeg, dama naan nañ taxaw ci turu baati ruuxul adab. Lan moo tax ñuy taxaw ci baati ruuxul adab? Li muy firi mooy ruuxu teggihin. Kon liñ ciy déggee mooy teggihin jëmm la, dafa am ruuxu war a nekk ci jëmmi nit koo xam ne moom tam dafay am ruuxu. Léegi liñ ciy déggee mooy yow bu fekkee da nga nekk di nit am ruuxu, teggihin nekk ci yow, te sa teggihin nga utuloo ko ruuxu, affaire bi du fonctionner de.
Déedéet.
Wala ngay jëmm ju am ruuxu, amuloo sax teggiin, affaire ba du fonctionner de. Te man ngaa nekk koo xam ne na nga daraa yi na rafet, kaala yi na rëy, ooteewal kurus gi, del fanaan ci kurus ak benn cër doo ko mën a am lu dul ne da ngaa jox teggiin pay bi.
Dëgg la, dëgg la.
Mawlaana Cheikhul Islam Alhaaji Ibrahim Niass Nettali nañ ci tukki mi boo xam ne bi mu demee, Hassan II moo fa nekkoon, defe na moom la dem seeti.
Radiyallahu anhu.
Xam ngeen bàyyi moom radiyallahu anhu, ndax boo gisee tubaab yeeg ñeneen ñi di ko jaawaleeg roi, buur, dégg nga ko, ba di laajte c'est le roi de quel pays, dégg nga, parce que Cheikhul Islam Alhaaji Ibrahim ku ne xam na ne dafa di borom jamono ba pare dégg jamono, dafay sol lu ko neex. Ñu ne bàyyi seeti Hassan II solu ci ëllëg sa mu dem war a ziyaara ji Seydi Ahmad Tidiane. Mu ne buur bi ebalal ko ay motard ak ay oto, dégg nga, ak yu ni mel. Mu dégg ñu ne lan la, ñu ne buur bi moo la ebalal ñoo xam ne lay escorte pour yóbbu la ci darixa pour nga ziyaara ji Seydi Ahmad Tidiane. Mu ne déedéet, démb ab taalibe moo doon ziyaara ji mbokkam taalibeem, waaye tey ab jaam mooy dem di ziyaara ji ab sangam. Déggal li Seydi Mouhamadul Bachir, tey ab jaam mooy dem di ziyaara ji sangam. Loolu la Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Ñas wax. Xam nga baay li ko Seydi Ahmad Tidiane jox, bu fekkoon ne mën a wirde moo koy joxe, balaa bàyyi ñëw fekk gaa yi jël ko.
Waaw.
Bu fekkoon ne mën a ñaan Yàlla, mën a sunguf wala mën a reen wala baaxu, dégg ko, baaxi way jur ak yu ni mel, dëgg dëgg nag nañ wax li xew rek. Balaa Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahima Ñas di ñëw, konoon maam Alxaaji Abdallahi sax mën na ko doon. Waaye Yàlla moo dajale affaire bi ne lii ku ñuy wax Ibrahim Ñas moo ko moom, ak bu ñëwee moom nu mën a mel rek. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ñëw jël loola ba pare, moom bàyyi di jëmmi teggin, moom bàyyi di jëmmi teggin. Xoolal Cheikh Ibrahim tukkim ma bi mu taxawee ci kanam Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, bàyyi dafa ne dafa wedam di jooy hikkit. Moom Cheikh Ibrahim ba ne Waa zaawiya bi ñoo mujjoon di ñëw di fomp ay ronxañam di ko riib ci seen jëmm yi. Xoolal ba mu demee ci yontu Yàlla Muhammad, lan la wax? Wa wajamna min al mahabati hatta la kalaama minna wala ima. Ñun dañoo wedama wedama wedam ba mënuñoo wax, mënuñoo junj ci kanam yonentu bi sallallahu alayhi wasallam. Yow nga ne taalibe bàyyi nga, bàyyi nga bëgg ak li la Cheikh Ibrahima defal radiyallahu taala anhu, dégg nga, ngay mel nen ni ci biir péyam bi, rusoo sax, rusoo sax xalifa Maulana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu toog ngay defee nen ni, wala sax koo xam ne sa muqaddam la. Waxuma sax boo ne xalifa Cheikh Ibrahima da ngay jël ca kaw a kaw, waaye neel sa muqaddam rek, dégg nga. Kon nag Seydi Mouhamadul Bachir, nañu xam ne péyëb cheikhul islam péyëb teggihin la, péyëb Seydi Ahmad Tidiane. Képp koo xam ne doxaloo fi teggihin, fas wi dëggaate, bis bu la dëggee yaa ko def sa bopp. Te nag pay boo xam ne boromam nee la la dal jinni yiinal faydu, bàyyi la ko wax, la dal jinni yiinal faydu, kon a'zim biha sha'nan. Ni ci nit ñi nekkee la ci ñi duhut nit nekk, dégg nga. Sëriñ bi man ngaa ñàkk teggihin, leneen dal la ci, dégg nga. Te kat doyoon na rek nga ne man taalib laa, mooy kuy ut dara. Ñu ne la kat kiy ut dara ci pays bi, li ko ci tax a jot mooy dafay am teggihin, ndax bu fekkoon ne jeexal téere yi mooy tax nit jot si, ah kon am na ñoo xam ne ñu ngi fële di weddi ngir xam-xam jot nañ ci. Waaye du jeexal téere yi mooy tax nit jot ci, du mën a julli yu bari, du or yu bari, du demeet, waaye da ngay sujjootal pay bi te dootoo siggi mukk, dégg nga. Da ngay sujjootal pay bi. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu nekk taalibe baayam, ne baay Alxaaji Abdallahi doomam la doon waxat ne ko alaaji xamal ne man inni kuntu muridan li abi sadiqa al iradati qawiya al itiqaadi. Baay Ñas mooy wax loolu. Baay mu ne man sama taalibe baay laa woon, ba pare dëggug taalibe lool, am pas-pas lool. Ku dëggug taalibe am pas-pas dafay mel ni ku mel ni Alxaaji Ma Abdu, dafay mel ni maam Serigne Mbay mi waxoon bàyyi ne ko zaati wa ruuxi wa kulli wa jumlatina cheikhi bi milkika yaa taajal karamaati. Dafay mel ni Seydi Ali Cissé radiyallahu anhu mi nga xam ne nee na la in kunta fi xujubin faqsit marabiahu tegal si bi sidqi yurfitka maa yunajjika min tabaq. Dafay mel ni Mawlana Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne bis wax nañ ko ne ko yow Ibra Fall, li tax taalifoo téere? Mu ne hee hee, Baye Niass taalif teg, Ibrahima Fall taalif teg, googu ñàkk teg yéen dugguma ci. Xoolal rek moom xoolal mazhar bi ko bàyyi point. Xam nga Baye muqaddama mi kenn ku nekk rek am na benn mazhar bu mu la point boo xam ne fa ngay waxee ak fa ngay jëfee, keneen ko du fay waxee, du fay jëfee. Maam Ibrahima Fall moom li mu wax Baye mooy ne ko, li mu wax gaañi mooy ne Baye taalif teg, Ibra Fall taalif teg. Googu ñàkk teg yéen dalut Ibra Fall. Yow nga dem be bu sëriñ bi dégg nga ko toogee nga toog bu sëriñ bi kenn xamul lu muy niru. Te ku ko wax ñu yóbbu la, waaye nañ ñu yóbbu, waaye dañ ko wax nañ wàññi ñàkk teggin gi, dégg nga, ngir ne kaas yi pay bi di nandale ñu jot ci, dégg nga ko. Bàyyi waxoon nañu ca Koosi ne chammiru li idraaki ma qad faata aqla axil lubbi, takkaayu leen pour ngeen jéem a jot loo xam ne faatoon na borom xel moo xam ne il est très intelligence, borom xel moo xam ne xelam ma dafa ñaw a ñaw a ñaw a ñaw. Wagu leen rek. Kon luñ mënta xam ñun amut, waaye ana nan lañ koy amee? Nañ koy amee mooy roy mag ñi amoon teggiin ci Maulana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Exemple yaa ngi fi di mag ñooñu ñi yar teg leen fi. Doomi Maulana Cheikh Ibrahim nga xam ne ko ci gis teggin la fees ak del, dégg nga, muqaddam yu mag yu baax yii, dégg nga. Waaye ñun ndaw ñi daal, dégg nga daal, man daal sëriñ bi léegoo-léeg sax du may comprendre. Gis nga man xataa suma kër fële léegoo-léeg suma soxna yi dama leen wax ne suma xarit yi nga xam ne ay sëti Cheikh Ibrahima Niass lañ radiyallahu anhu, di sama ay xarit ba pare bëggal ma seen bopp, dégg nga, nga xam ne dañoo xam rek nañ kii de seen ab taalibe la boo xam ne xamul dara, xamul dara, mënut dara, te bëgg nañ mu xam-xam. Xam naa loolu la rek moo tax ñu bëgg ma. Ma ne leen su ngeen leen a gis si kër gi ñu miin leen a miin a miin a miin, bu leen masa yaakaar ne sun morom lañ, kenn du ci tuuti. Bis boo ko gisee nga gis fu ñuy dem ñu ànd, wala muy fanaan ak yow, muy xendoog yow, di naan ak yow ataaya, di añ ak yow, di reer ak yow, dégg nga ko, léegoo léeg mu nuyu la, daal di tatafaxanteeg yow, nga dem ba yaakaar ne sa morom la, lu la neex nga wax ko, di werenteeg moom, di kii ak moom. Yow ñàkk teggi hin roofu na la goo xam ne boo ca dof dofloo yow noona ngay jaaree sa cër doo ko jot. Te ku nekk bëgg naa jot cër. Maam Cheikh Omar Touré Biñ ko fi tuumaalee ne moom mahdiyu la, lan la wax? Ah, faa foog ne Omar de lim liggéeyal sëñ bi yëpp, bu dee cërëb mahdiyatu rek la ko sëñ bi dencal, kon de Omar cëram tuuti na. Xoolal, xoolal wax ji. Ah, man de faa foog ne ma, ah, faa foog ne, xam nga loolu la daan waxee, faa foog ne man Omar de bu fekkee ne li ma liggéeyal sëñ bi, dégg nga, cërëb mahdiyu rek lañ ma dencal, kon de sama liggéey tuuti na. Ah, ñun ñu nekk fi tey, dégg nga, da ngay toog rek Cheikh Ibrahim ubbil la as fenêtre, dégg nga, géntal bàyyi ñaari yoon ñett rek mu wax la dara rek. Yow léegi-léegi nga foog ne yow, dégg nga, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, yow Pap Mahi xel toogu boobu Yàlla teg ko, yow yaa fa toog, yow yaay servi jaami Yàlla yi, yaay servi jaami Yàlla yi. Ba tax xalifa bi kii nga xam ne moo fi toog tey, nga xam ne parole bu njëkk ñëpp dégg nañ ko, discipline, discipline. Et pourtant discipline nag dafa war na nekk nag jikko yi taalibe Cheikh Ibrahim, parce que bàyyi loolu la defaree. Xam nga indiscipline lan moo koy def? Xol, bakkan, bakkan moo koy def. Baay lan la ittoo ci jaam Yàlla yi? Mooy defaral leen seen bakkan yi, yaral leen bakkan yi ba bakkan yi nekk nafs radiya mardiya, nafs mutmainna, ba dem nafs nekk nafsul kaamil. Ah, léegi nag fan lañ koy jaaree? Radiyallahu taala anhu. Fiñ koy jaaree mooy fal adabal adaba yaaza saliki fa innahu albaabu li kulli salik. Teggiin bàyyi na teggiin, teggiin yow aji soobu ji, ndax teggiin day mooy buntu ñeel képp aji soobu. Kon nag yow bu nekkee da nga ne da ngaa soobu, boolewu ci teggiin, te kat képp koo xam ne nee nañ la taalibe nga rek, yaa ngi ci soobu. Ndax ponkal mu toll ni Mawlana Cheikh Ousmane Ndiaye, nga xam ne dem na ba nettali ne toog na gis yonent Yàlla Muhammad, mu toog Seydi Ahmed Tidiane, mu gis yonent bi amee ak kayit di bind, mu kumpa ba gis li yonent bi di bind, dégg nga ko te wax nañu ko. Ah, Mawlana Cheikh Ousmane Ndiaye toog ak Baye ba yàgg bind ko leetar ne ko: "Sëriñ bi, damaa bëgg nga tarbiyewaat ma, tarbiyewaat ma." Ah, xam nga niroo nag Cheikh Ibrahima Diouf la mu waxoon Cheikh Ibrahima, na ko la ko xawma naka tarbiyewaat ma, kiyam baag may sonnal, bakkan baag may sonal. Ah, bakkan yee ñu sonnal, bakkan yi la ñu yarut Cheikh Mouhamadul Bachir.
Wallahi, wallahi.
Dégg nga, maqaama mu nekk nga yaakaar na yow dañ ko ràngoo. Démb rek maa ngi koy kaas si zawiya bi fële na le ca Gambie, ma ne leen taalibe yi dañoo war a set exemple Cheikh Abdourahman ibnu Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima. Bi muy nekk Gambie, dama daan gis dafa daan dem ci place am toog. Ma gis ñenn ci taalibe yi di kaas naan sëñ bi warut a dem ci marché bi toog. Ma leen yéen da ngeen a dof.
Liggéey.
Sëñ bi nga xam ne liggéey mi ngi jàngal, mi ngi moom leçon la, mi ngi ñu tegal Pour nan la ñuy def léegi?
dars la de, wallaay.
Ñaata muqaddam ñoo fi toog organiser ne taalibe bii ak taalibe bii, ñii nii ñooy amee dépense bi at mu ne, ñii ñooy sol ci essence bi oto, ñii ñooy def lii, ñii ñooy def la. Ma ne affaire bi nañ ko wax de, nañ ko wax. Bu dee buñ ko waxee ñu yóbbu.
Mais Cheikh Ahmed, ñu joxante rendez-vous xam naa beneen jour.
Waaw, ba tey.
Boo génnee ñu programme ko fekkee ñu beegoo.
Ba tey waa doo xam naa nag suba teel ñu ngi dellu, waaye ñu ngi ñëwaat. Xam nga moom Madina.
Waaw, baax na.
Mooy markaz bi.
Léegi kon ñu xool benn jour programme ko laataa ñu yegg la 26, incha Allah.
Yow waxtu woo ñu ooyee rek ñu uyu si la.
Incha Allah, laataa la 26, incha Allah.
Ndax yow yaay sunu kilifa.
Jërëjëf.
Te it yéen ñu jiitu ci mbaax gi ak jàng mi.
Jërëjëf.
Ak xam-xam bi.
Jërëjëf.
Wax si na ma ko tàmbalee woon rek laa koy tëjee. Mooy gis seen rakk joo xam ne mu ngay jéem a éeg. Dégg nga ko, te mënta éeg, ngeen koy toñ muy dem ci kaw.
Ndeysaan.
Ndeysaan, loolu rek la.
Jërëjëf.
Moo tax ñu ngi lay gërëm di nuyu tam suma mag Cheikh Mouhamadul Munir ak mbooleem ñoo xam ne ñu ngi lay léegi Seydi Arab yi jamono jële ñëwoon na ci man Gambia.
Ñaan, waaw.
Dégg nga ko, ak Baye FM. Gars yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Macha Allah, waaye di la ñaanal Yàlla.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaanal directeur bi nag, sant bi dafa xaw doy waar.
Gars yi la de, waaw.
Sant bi yéeme na de.
Waaw, lool sax.
Wax ko mu soppi de.
Waaw, baax na.
Waaye nag ku baax la, ñu ngi koy ñaanal Yàlla.
Amiin, amiin.
Yàlla defal ko tawfiq, oyofal en bi.
Amiin yaa Amiin, amiin.
Incha Allah di ñaanalaat, macha Allah, xalifatu saahibil fayda Mawlana Seydi Mouhamadoul Mahi.
Amiin.
Dégg nga, Yàlla yokkal ko tawfiq.
Amiin yaa rabbi.
Ba pare lim bëgg ci taalibe yi Yàlla defal ko ko.
Amiin, amiin.
Lim bëgg ci taalibe yi.
Amiin.
Yàlla defal ko ko.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, ndax wax dëgg Yàlla daal moom mi ngi noonu daal. Ci gàttal mi ngi noonu.
Jërëjëf.
Kon Cheikh Mouhamadou Bachir, ñu ngi lay ziar bu baax, di nuyuwaat ñëpp, di nuyu waa Gambie ak waa Angleterre, ñu ngi ñuy déglu. Sama ay soppe ñu ngi fa. Macha Allah, suma rakk Alhaaji Gueye al Oustaz maa ngi nii ànd ak moom.
Macha Allah.
Waa Taïba ñu ngeen ñëpp ak ñuy déglu.
Ñu ngi leen ziar.
Dégg nga ko, ñu ngi ziare ñëpp, di nuyuwaat ñëpp. Kon xam naa fii lañ lay joxe yow rendez-vous rek, incha Allah.
Incha Allah,
Li Baye waxoon rek ba muy eggale wax ja mooy hada jamalun wa hada jalalun wal kullu kamalun.
Kamal, dëgg la.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa.